Waaye ñun jullit yi nag dafa am laneen loo xamante ne si am na ca. Muy lan? Moo di ñun suñu weer fi nga xamee ni fa lañ ko tënkee, moo di dafa ñëw ba ci lii nga xamante ne si rek moom mooy tamxarit. Loolee dinaa ci ñëw yaatal, waaye damay dellusiwaat rek ci lii nga xamante ne si rek mooy weer yi nga xamante ne si mooy weeri nasaraan yi. Li tax mu doon weeri nasaraan yi, boo xoolee actuellement ñu ngi ci 2022, mais ñu ngi ko jëlee ci Jésus Christ. Jésus Christ boo ko déggee mooy yonent Yàlla Insa. Yonent Yàlla Insa, ñi nga xamante ne si ñooy chrétiens yi tuddee ko Jésus Christ. Kon avant moom, ñoom bi ñu commencé compter ci moom la ñu commencé compter ba léegi, ndax depuis moom ba tey jii moom moo ñëw ci 2002, 2022 plutôt. Kon donc boo gisee ci gannaawam commencé wuñ ko woon, parce que boo xoolee at yi ca la nga xamante ni si moo commencé ci suñu maam Aadama ak léegi ëpp na ko. Waaye bu fekkee dañuy compter waat ci gannaaw Jésus, da ngay dégg ñu ne avant, ngay dégg ñuy wax 2400 avant Jésus, maa nga dégg ñu ne 1400 avant Jésus, 44 avant Jésus Christ. Kon ce qui veut dire que ne 1400 années avant Jésus Christ, maa nga dégg ñu ne 44 ans, 44 années avant Jésus Christ. Mais bu ñu egsee ci Jésus Christ lañ commencé 1, 2, 3 ba 2022, ñu toll ci xëtam 2022, ñu war a dugg ci 2023. Kon loolee moom toppee nañ ko ci ñoom ci seeni wàññ ba egsi ci weer yi nga xamante ni si it moom lañ toftaloo ba tax mu sësaloo. Mais daa mel ni su ma juumut, année bii di fin d'année, am na ci ñeneen ñoo xamante ni ñu bokkut ak musulman yi, décembre du seen fin d'année. Décembre du seen fin d'année. Xam naa ñi nga xam ne ñu ngi may déglu te gëstu ci dañ ci xam, xañ na nañ dugg gën koo leeral, ndax daa mel ni bu dul Chine, yaakaar naa lu ci mel ni Chine, ñoom foog naa ne seen fin d'année nekkul décembre, bu dul vers avril je crois, mai ou yooyu yu mel noonu lay doon, je ne me rappelle plus. Tënkoon naa ko ndax am na lu ma ci jotoon a xam, waaye foog naa ne ci li ma yaakaar noonu la tëddee. Kon 31 décembre dafa tombeek fin d'année, ñu koy féete nag comme fin d'année, waaye mu am loo xamante ne si làmboo na ko, ndax ñi nga xamante ne si ñoom ñoo féete ci jàngu bi am na luñ ciy féete mu doon lu am solo loo xamante ni ci ñoom. Kon donc wax dëgg Yàlla damay daal di yem ci li ma maîtriser, ndax ñoom ñoo ma gën a xam la ñu maîtriser ci bu fekkee ne ci yonent Yàlla Insa la, ci lañ départ ci 24 décembre, ñëw Noël 25, ñëw 31 décembre ak férié le premier. Kon loolee ñoom mën nañ caa gën a leeral, xaj na am na ñuy déglu ñoo xam ne fa lañ féete, muy suñ mbokki chrétiens yi, mën nañu cee yaatal lu baree bari loo xamante ni lu am solo lu mën a jariñ it, ndax it doomu aadama gëstu lu mu ci mën a doon ci àdduna war ngaa mën a xam lenn lu ci nekk, da ci am solo ngir mën koo xam. Kon loolu it dañ dees na ko taataan ngir mën koo xam. Li nga xamante ni si rek moo ci ëpp solo ñun ñu ciy wax ci 31 décembre moo di dañ ko jàppe at moo xamante ni si mu jeex la, ginnaaw dem nañ ba miin ne foofee la, te alors que ñun jullit yi du fii ca tam xarit la. Dinaa ci delsi ndax boroom xam-xam yaa ngi may déglu, te xañ na su ma ci waxee mën naa am su ma gàggee danañ ma gàgganti, ndax it damay jéem, looloo ko waral. Ndax oustaz léegi xam naa dana addu ci lu ni mel ci suñu bis bi nga xamante ni si moom mooy at mi ñuy jeexal ak le premier musulman, atam musulman, dinaa ci ñëw tuuti. Waaye ci 31 décembre bi laay dellusiwaat. Mu bari ci loo xamante ni si parfois am po lañ koy defee, naam bu fekkee jàpp nañ ne ndax it niñ koy dundee ci wàllu salaire, niñ koy dundee ci wàllu férié yi, niñ koy dundee ci wàllu calendrier bi nga xamante ni si ci la ñu tënku ñun ñenn ñi nga xamante ni si dañu tënku ci wàllu gouvernement, ñi tënku ci wàllu yu ci bare bare bari ba ñëpp maase jàppe loolu, nga xam ne at mu jot bu egsee rek gëm nañ ne at mi jeex na, parce que dañu duggaat ci meneen at, parce que at yooyu ca lañ jàpp, muy 2022, 2023, c'est après Jésus-Christ. Kon avant Jésus-Christ doonu toon comme ni ma ko waxee lu ñu daan compter, mais lu ñu tudd rek dañuy wax avant Jésus, avant Isa, yonent Yàlla Isa. Mu mel ni suñu borom tabaaraka wa taala moom moo ko yónni ci askan wi, digloo ko loo xamante ni si moom la waroon a digal ñi mu nekkaloon, Ba la nga xamee ne war na ko caa def, def na ko ca la ca war a am, suñ borom a ko xam. Ba nii nga xamante ni mooy Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam ñëwee, mu mel ni ca yonent Yàlla Aadama ba léegi suñ borom tabaraka taala moo doon xàll aw yoon, kenn ku ñu nekk mu yónnee ca askan wa fa nekk ca jamono yooya ngir mën a leeral lii nga xamante ni si moom la bëgg doomu aadama doxe ko ba ni mu egsee ci ngën gi mbindeef nga xamante ni ku ñu bind moo tax, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 31 décembre ñu jàpp ne at mu jeex la. Ginnaaw at mu jeex la, yow nga dund du 1er janvier au 31 décembre, muy at 12 weer. Yow lu ne ci biir weer yi def nga ko, lu nekk nag def nga ko. Tooñ nga ci Yàlla, tooñ nga ci sa moroom, xañ na jaamu nga ci Yàlla, jaamu nga ci sa dimbale nga ci sa moroom, xañ na yooyu defoo ci, am na ci yoo ci war a def, li la war def nga ko, li la warul defoo ko. Kenn ku ci nekk ak la nga def yaa ko xam. Su at mi jeexee, man dama foogoon ne kenn ku ci nekk war ngaa mën a toog toogaay boo xamante ni si xalaataat nag sa bopp. Ah, man xaaral ma càmbar, ginnaaw Yàlla dimbale na ma, at mi yépp dund naa ko te faatuwuma ci. Ma ne attends, xaaral ma xool sama bopp, man mii lan laa def. Commencé càmbar nag, bañ na at maa ngi jeex, balaa at mee jeex ma càmbar ba xam ngir at mii ñu jëm lan laa ci war a def. Nga ne naa càmbar xool lan laa ci def ci lu baax, kan laa fi seqaloon, kan laa fi mere woon, ndax mere woon naa fi nit, ndax tooñ naa fi nit, jëwoon naa fi nit, ndax wax naa lu dul dëgg. Am na koo xamee ne Oustaz Mbaye Ndiaye doon na fi ñëw maan ah Oustaz mii daal moom gis nga day kii nii rek waaye gëmu ci dara. Ah, mu Jóob caat moom li ñuy wax ci mu Jóob caat dara nekku ci. Fekke ne man mii li may wax moom la dara newul. Ma xalaataat sama bopp daane ah man mii ndekete juum naa de ci yu baree baree bari bari, te Yàlla pourtant dimbale na ma ci diggante, mënoon na maa rey te du ma leen gis. Xaaral ma jéem a xool naka laa leen di jotee, mbaa ma dem ci ñoom baalu leen àq, ngir li nga xamee ne weesu naa ko ci at mi, Yàlla dimbale na ma ba ma fekkewaat ko. Ma ñaan ci suñu borom jéggalu yi nga xamante ni si moo wees. Waaye nag ku ci mel ni Moustapha Thiam, Fallou Mbackeem Touba, muy Fallou Fall sama technicien bi, Ibrahima Khalil Diop, ñooñu moom lépp luñ ci xalaat rek mooy léegi nañu organiser benn affaire boo xamante ni si danañ ci def ay ñoll, ànd ceeg jigéen ñi, caaxaan def na ko su dul noonu, tooñ ci suñu borom, noos ci def ci loo xamante ni si dara neexu ci suñu borom. Ñoom daal loolu rek lañu xalaat. Xumbaay mën naa am, mbégte mën naa am, mën ngaa ànd ak ñoo xamante ni si dañuy defar, dañuy bégale ba sa xol, seen xol sedd ci. Mais yenn caaxaan yi nga xamante ni si dañ ko ciy gis, doomu aadama yi di ko def, mais loolu warul pourtant. Ak foo mën a féete nag, at maa ngi jeex, xoolaatal sa bopp, xoolaatal li nga def, xoolaatal li fi jaar, yooyu yëpp dafay am solo. Waaye topp jamono ji rek ba sam xel delluwaatul ci suñu boroom lim la may ci at mi, ndax ku dund weer ba weer wa dellusiwaat, yaakaar naa ne boo daawut sant Yàlla ci bis ba bis ba dellusiwaat, war ngaa mën a santaat Yàlla bu baax. Bu jaree sax dugg ci ruq pakkar ñi sant suñu boroom ci lim la defal, nga mën a wax ak nit ñi lim la defal ba kenn su sàggiwut sab sag wala sa sutura. Sutura si mu am ci yow nga xamante ne si li nga def lépp su nekk woon fang tey jii àdduna tukki ci yow, yooyu yëpp nga war ko ko sante. Waaye nag da ngay fabaat yeneen bakkaar yoo xamante ni si da nga koy jël tàbbaliwaat ko ci, dolliwaat ko ci. Ku ci mel ni man dem daal di jënd bitéelab sàngaraam, mbaa mu xool ne bis bi tey jii dana bëri ay nit, ma waajal sama jaasi mbaa sama paaka ngir rek xool naka laay def ba mën a def agression, wala naka laay def ba xool jigéen joo xamante ni si lewuma, jéem a fexe nan laay tëddee ak moom. Ndax 31 décembre nee nañ bis la boo xamante ni bisu feet la, feet la ci niñ ko jàppee, waaye du feet gu tax ñuy moye suñu borom tabaaraka wa taala, mbaa nga ci yokke say bàkkaar, mbaa nga ciy tooñ. Kon nag yooyu war nañ ko mën a bàyyi xel. Waaye nag bari na ci sama classe gi ku ci toog nag xalaataat yooyu yëpp da nga ne ah moo ne de lii Yàlla dogal na ci man, ñu war a seetaat suñu bopp. Kon su ma seetaat sama bopp, la ma am sama gafakas néew naa ci bégale sama njaboot. Su ma amee lenn loo xamante ni si mën naa koo waxtaane, wala lenn loo xamante ni si mën na maa bégal, ma bége ci. Waaye nag du doon ci ay ñollu wala ay agression Wala ne ñii danañ génn tey, wala ñii danañ sonn ba danañ tëdd teel a tëdd nangam sangam, nga mën a yoot jël alali jàmbur, wala yooyu nga xamante ne si jëkkul, jaaduwul te baaxul, lislaam dàq ko, nga xam ne àndul sax ak doomu aadama bi nga xamante ne si dana gëm na ak ngëm goo mën a gëm. Boo ne gëm naa Yàlla rek, li la Yàlla tere am na ci yu bari yoo xam ne nii daf laa warul. Kon mbokk yi, xam naa danañ dellusiwaat léegi ginnaaw ba nga xamante ni si nii lañ def.
الآفاق بنوره إضاء ما في الكون، وأعطي المباح سر العون.
Waaw kay mbokk yi, ñu dellusiwaat rek ci seen rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci xàll wi jëm Touba Mbacké, table caabi Mbacké Bawol la. Ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05. Mën ngi def 88 628 19 05, wala ngeen def 88 628 81 08, 81 08 wala 19 05. Ñaar yooyu boo ci def rek, incha allahu rabbi di nga tàbb jataay bi ñu àndandoo ci li nga xamante ne si rek mooy seen émission l'islam ak jamono. Oustaz Mbaye Ndiaye di leen ko defal ajjuma gu jot ci waxtu wi tembe, di ci feggoo nag ak seen mbokk seen xarit ndongali Moustapha Thiam. Kon it ñu bàyyiwaat xel bu baax ci fin d'année, muy at mu jeex, ginnaaw ba nga xamante ne si nangu nañ te jàpp nañ ne at mi fii lay jeexee, ndax it da ngay dégg 2001, 2002, 2003, 2004, ñu ñëw ba 2020, 2021 ba 2022, ñu nar a dugg 2023. Yooyu dugg na ci esprit yi ba kenn ku ci nekk nag, muy ngay musulman, muy ngay chrétien, muy ngay juif, muy ngay protestant, ak koo ci mën a doon rek na nekk ci biir réew mi muy Sénégal, jàpp nga ne actuellement at mi mi ngi jeex. Mën naa ne benn fan moo ci des, muy suba. Bu ñu duggee ginnaaw suba ci dimanche ji, mooy premier jour, muy premier jour de l'an, muy en 2023. Ñu ñaan nag suñu borom tabaraka wa taala li ci jot a weesu tamit ay ñaawteef, Yàlla nañ ko suñu borom jéggal. Lépp loo xamante ne si it moo nekk suñu kanam, suñu borom def ko ay yiw, def ko ay xéewal yu saawan baawan, ba jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu dund, suñu borom teggi ko ci mbooleem nag koo xamante ne si rek mbindaa foon nga. Mbokk yi, mu mel ni lislaam buñ ci jàppee bu baax te xoolaat ko, méngale ko, teg ko ci kaw jamono, yaakaar naa lu baree baree bare bari dootuñu ump, te lu baree bare bari duñu réer, te duñu réer, duñu réerale, duñu réer, duñu réeralante. Dafay am solo. 88 628 19 05, 88 628 19 05, noonu la ñu def rek ngir tàbbi jataay bi. Ñu ziar bu baax a baax a baax mbooleem koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5. Baye Moustapha Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Cheikh Abdoulahat ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, Serigne Saliou it sama xarit maa ngi koy ziar, gëj naa ko dégg lool. Ku ci mel ni waaju baax ñu ngi koy ziar, di ziar ñëpp képp koo xamante ni si rek yaa ngi bàyyi xel saa su nekk seen émission l'islam ak jamono. Yaa Oustaz, mu mel ni comme noonu nga xam ne noonu lañ ko waxee rek, 31 décembre ëpp na di ci def ay agression, naam ëpp na sax ci at mi yëpp nga di ko def, waaye rawatina nag fu ñu ne at ma jeex na ba ñëpp jàpp ko. Ëpp na it di ci def loo xamante ne si neexul suñu boroom, muy njaaloo tànn, parce que bari na ci ñoo xamante ne si loolu noonu lañ koy defee, parce que dañu am liberté ci jour 31, am ci chance ñu bàyyi leen ñu génn. Génn googu ñuy génne, bu dee jigéen la, bu dee góor la, moom dafay profité ci 31 décembre boobu. Tolloon na jamono yoo xam ne sax daal nañu wax ne heure bu 31 jeexee balaa ñëwaat, foog naa buñ ci tegee juróom-ñeenti weer daanañ wax ne ci la doom yu bari di am. Yooyu yëpp da daan mandarga ne kon ci at ma am na fo yu bari yoo xam ne def nañ ko fa, te fo yooya doonul loo xamante ne si lu baax la, doonul loo xam ne lu jag la. Kon nag loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax it saa su ne lépp loo xamante ne si l'islam la, dafa am solo ci li nga xamante ne si moom mooy liggéey bi. Kon At mu jeex nga war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, at mu jeex nga war a góorgóorlu ngir rek yaatal. Bu ko defee rek, comme niñ ko waxee woon rek, nii la ñuy def léegi.
موجود في الآفاق بنوره إضاء ما في الكون، تفتح للموجود في الآفاق بنوره إضاء ما في الكون، وأعطي الرباح سر العون. جاد عليه بالخطاب والشهود، تفضلا لدى القيام، تفضلا لدى القيام والسهول، جعل إمام رسله الكرام في المسجد الأقصى، في المسجد الأقصى، في المسجد الأقصى، وفي كل مقام. جاد عليه بالخطاب مشهور، تفضلا لدى القيام، تفضلا لدى القيام جعل وسيلة.
Ok, niñ leen ko waxee, yéen ñi nga xam ne dab ngeen ñu ci émission bi l'islam ak jamono, ñu ciy feggoo saa su nekk ak oustaz Mbaye Ndiaye. Booba léegi rek mu digaloon ma ñu doxal, ndax booba mi ngi ci ndeysaan liggéey ba mu solo fi mu toll nii jàkkaarloo ak man booba léegi. Ndax léeg-léeg nee na daa bëgg may daal di kii rek, ndax ci njàngal la ma nekk, te it ginnaaw kuy jàng moom buñ ne la doxalal da ngaa war a doxal. Loolu moo tax ndeysaan booba léegi rek mi ngi toog, ma koy ziar nag oustaz, di tuub bu baax. Booba léegi nga jàkkaarloog man, ma toog rek di wax rek, te fekk li may wax lépp xam naa ne nit ñee ñu gisut, waaye yaa ngi naan ma defal nii, defal nii, waxel nii, defal nii, waxel nii. Ndeysaan di la ci jaajëfal, ndax xam naa ne xam-xam baa ngi yokk tuuti tuuti, ndax li ma lay dégloo ak ni nga may liyaare ma di ko dégg ba léegi ci laa jàpp ba mbir mi nar a dox. Yaa oustaz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal.
Bismillah, Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Nawwir fuaadi walisrah sadri waj'al jihaadiya kayow badri wale barik fil banina wal banaat bi sooratin wala wal adiyaat suxli bi jeehi wuluda munjiba talidu aarifan aliya martaba. Cheikh Moustapha, ña ngi lay delloo siyaar te di la fay nuyoo, di am contentement baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo waat ci émission bii ñuy wax Lislam ak Jamono. Kontaan lool nag ci wéyal gi nga wéyal booba léegi, askan di la déglu, di la bàyyi xel, muy lu am solo. Xam naa rek incha allah dañuy dikkaat àndaat ak yéen ci émission boobu, ginnaaw ban sofee suñu nuyoo ci nuyoo Cheikh Moustapha, nga xam ne moom nuyoo woon na lépp, mate na tawfeex na. Cheikh Mamadou Mountakha rek lay ñaan Yàlla fadum waari sa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri, Yàlla ko Yàlla bi jay sa di wujud, defal ko Serigne Bassirou Dieng fële ca Touba Darou Khoudoss, suñu xarit, suñu wëlër, suñu soppe, ak Serigne Dame Sall fële ca Touba Firdawsi, ak mboolem jullit yëpp rek.
Amiin yaa rabbi,
Cheikh Moustapha, kon xam naa rek nga daal di kii.
amiin yaa rabbi. Ndeysaan, jërëjëf yow Saas, kàddu yi am na solo, ndax it ba ñuy door nga ne ma nuyool rek, jël jël lu ma war a nuyoo nuyoo ko.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay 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 ndeysaan,
Ndeysaan, moo tax it ñu maasale nuyoo yëpp.
wallaay ndeysaan,
Ndeysaan, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci 88 628 19 05, noonu la ñuy def rek ngir ànd ak ñun, wala 88 628 81 08.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Yow Saas, comme ni nga ko déggee boobu léegi nga toog di ma bàyyi xel, ñu nekkoon ci li nga xamante ni si xañ na xaw nañ cee saraa tuuti, nga xam ne ni lépp ci ndigal sa ndigal lañ ko doxee.
aha, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Muy ñi nga xamante ni si dañoo jàpp ne at mi ci fii lay jeexee, muy 31 décembre, ginnaaw bi nga xamee ni ci Jésus lañ déparé, muy yonent Yàlla Insa, di wàññi ba fi mu toll nii, ndax diggante boobu ak léegi mi ngi ci 2023.
aha, aha, aha,
Ñu ngi ci 2022, jeexal ko ngir dugg 2023.
Allahu akbar.
Ndax laataa moom de avant Jésus Christ la ñuy wax. Luñ tudd rek dañuy wax nangami at laataa Jésus Christ di ñëw. Ñun nag suñu wàññ ma nga commencé Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam naa des na ci ñëw. Ngir li nga xamante ni si moom mooy atam mi nga xam ne mooy atam l'islam. Waaye nag ci biir bopp yi tubaab bi def na ci ñun. At mu ñëw rek ci lii nga xam moom la ñu dund, ci la ñu wàññi, ci la ñuy jël suñu bis, ci la ñuy jël lépp, ci la ñuy jël ay feet, ci la ñuy liggéey, ci la ñuy xëy, ci la ñu gont. Loolee tàmm ci bopp yi ba ñëpp jàpp ne ñu ci bari bopp jàpp ne at mi mooy fi muy jeexee. Te at muy jeex yaakaar naa yow saas, comme ni ma ko waxee woon rek, xam naa danga ma ci saraal tuuti. Ndax bu at mi jeex kenn ku nekk waroon ngaa xoolaat sa bopp li nga def ci at mi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Am naa ci yaakaar.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ku ci mel moom, man moom Day xool neex-neex bi ni mu ñeexee ba egsi rek.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Fàttaliku woon ne suñ borom am na ñum yóbbu woon ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Te mel na ne neex na lool.
Neex na wallaay.
Te ne yaa ngi fi boobu ba léegi. Sarawoo sa bopp, xoolaatoo sa bopp.
Allah akbar.
Jéggalu yenn yi yaaw saas.
Ndeysaan. Jërëjëf Cheikh Moustapha. Subhanaka allahumma. Laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Cheikh Moustapha, comme li nga commencé rek booba léegi li nga doon wax rek.
Ndeysaan.
Gis nga Cheikh Moustapha, suñu borom bi mu ñu fi indee daa am lu tax. Te tàggul kenn bi muy indi. Te bu ñuy delloo du tàggu kenn.
Ak a leer.
Suñu borom du war a jël oustaz Mbaye Ndiaye mukk. Muy wàcc liggéey mu ni est-ce que duma laaj waayam ja Cheikh Moustapha Thiam ba xam ne ma ko fi bàyyi wala day dem.
wala
Déedéet. Waaw. Laa yaqiru ajaluha la Yàlla wax. Bu dag bi jotee, suñu borom nee na kenn mënta ñaan intervention boo bàyyi leen fi, du kenn. Waaw. Xam nga tey dem téye sa mbokk Cheikh Moustapha, nga am ak ñoom connaissance, dem gisee siif bi wala nga gisee kenn ci ñoom waxtaan. Xam nga ñu lay demal ba ëllëg wala demal ba nangam, nga defaat say jéego ñu mujj jéggal ko. Ndax sa jëmm yow. Xam nga waaye sunu borom bu soxlaa doomu aadama, nee na kenn du ñaan intervention boo may la faat rek.
Allahu akbar.
Léegi nag Cheikh Moustapha loolu bu ñu ko xamee, war nañoo xool fi ñuy teg suñu tànk. War nañ koo xool baax a baax.
Ak wér.
Di xool ba xam fi ñu koy teg, ndax am na dëkk, ndax am na xaaxaam, ndax am na lenn luy jame. Suñ gisee ci fi ñu ko war a teg dëkk wala xaaxaam wala luy jame, Cheikh Moustapha ñu fexe ba falang loola, fexe ba dindi loola, ba mu set ci ñu doog a teg suñu tànk.
Ak wér.
Comme ni ko Seexul Xadim defal. Li Moustapha nawaytumaa yu jëddilu sunnatool xaraa Wa inni ahmadu.
war a xaraa.
Sunnatool xaraa mooy damaa ñëw fekk maam sunna si ràpp na, am na jafe-jafe, yoon wi kenn xamatul foo jëm. Ndax lan? Danga naa fii sax ndax aw yoon la woon fi yonent bi xàllan. Sëñ Tuubaa de may ñëw danga naa fii ndax aw yoon la woon. Yaa ngi xool Cheikh Moussa mu mel ni ci misaal noor bi fii nit ñi mën a jaar noor.
Noor waaw.
Waaw. Xam nga nit ñi mënoo def ay fétal ak ñàll ba mu leer nañ ba ñëpp yàpp ko yoon. Waaye bu newetee ba ñax mi sëq rek, da nga naan ndax fii aw yoon la woon.
waaw
Sëñ Tuubaa ne bi may ñëw noonu la sunna si yonent bi mel.
Allahu akbar.
Nga xam ne doo xam fan ngay jëm, doo xam fooy teg sa tànk. Sëñ Tuubaa ne ma ñëw xàll ko, radu ko, bay ko, ni leen kaay leen dem nag muriidullaahi, ku bëgg na ma dem ci Yàlla ñëwal ànd ak man dem.
Cey. Ànd ak man ndeysaan.
Léegi nag loola day wan kon kenn ku ne ci ñun ñii tey ci li nga wax. Bu ñu tolloo fii ci jeexantalu at, nga jàngat, nga xool, xalaat. Waaw man ana ñu ma nekkoon doolan daaw, ana ñoom diw, ana ñoom diw, ana ñoom diw. Ndeysaan.
Cey.
Ñoom ñëpp ña nga baqee.
Leer na.
Nga ne waaw ndax man déwén dee fekk. Nga xalaat loolu, ndax man déwén dee fekk.
Cey.
Bu ko defee boo xalaatee loolu dina tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Cheikh Moustapha.
Ak a leer.
Loolu la nit ki war a njëkk a xalaat ci année bi ngay dugg. Nit warut a dugg ci at di ree.
Ndeysaan.
Wala nga ciy dugg di bëgg. Da ngaa war a tiit. Xisaab sa bopp. Seydina Omar dafa wax ni xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu.
Ca tat.
Moustapha Thiam, na nga régler sa bopp, na nga xool say mbir, régler ko, lëñ bët ko bala ngaa dem ëllëg suñu borom di la xisaab. Régler ko fii ci àddina. Mooy xoolal lu baax li nga nekk nga yokk, lu bon li nga nekk nga arrêté bàyyi. Nee boo ko defee bu ëllëgee suñu borom dee la may li nga bëgg. Mais nag Cheikh Moustapha mënoo di def lu la neex, di wax lu la neex, di dem fu la neex, ëllëg nga yaakaar yërmande Yàlla. Kan moo lay ñaan intervention? Naa nit Yàlla yi ñàkkuñu fu la ñàkk fu la, ku doxalul dara ci Yàlla, defalul dara Yàlla, ñuy taxaw naa Yàlla rus ma ci kii. Te daa am foo xam nag suñu borom rek a yëkkati kàddu, kenn du yëkkati kàddu, du sëriñ, du wali, du yonent, du kenn. Suñu borom mooy wane bu om di wan moom mooy kan, mooy fi waxal li ma ne mulk ma kan moom nguur tey. Foofu kenn koo ñemee kii waxul. Yonent bi sax bu nu wooyee saxaaba yëpp, bu nu wooyee anbiya yi, muy mursal yi nga xam ni Ak ñi ëppoon ci ñoom yaakaar muy ulu asmi.
Mhm.
Ah, ku mel ni Ibrahim bu ñu ko wooyee, ku mel ni Nuux ak ñooñu, kenn ku ne bu la nee tinulu askan wi, nga ni man damaa defoon bàkkaar bu rëy boo xam sañu ma ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, léegi bu ñu wooyee yonent, yonent bu ñëwee mooy itam au lieu que mu balaa tiñu li mu njëkk bu ñëwee moom itam day daal di sujjóot ngir ragal boroomam rek.
Mhm. Mhm. Ca.
Kon nga xam ne suñu borom kenn ñemewu ko.
Mhm.
Bu ñëwee ci kanamu yonent bi, ci kanam suñu borom, xam nga dañoo wax Aadama la ñu woo, bu ñu woowee Aadama ni ko Aadama léegi tinulu sa borom mu jéggal ñu, ndax tàngaay mit na ñun mu àttañ yóbbuñu sawar sax moo gën lii.
Mhm. Ndeysaan.
Moustapha tànk bu ne 70 tànk joggi ja, nit ñi di pulet pulet kenn mënu koo gis, kenn ku ne ñaq bay lef saw ñaq, kenn du xam kenn.
Laa ilaaha. Mhm.
Sunu borom nee na maam nit ki da ngay daw sa papa, di daw sa yaay, di daw say soxna, di daw say doom, di daw say ndijaay, di daw say jarbaat, ñoom itam ñu lay daw.
Ca bis boobu dara
Waaw. Kenn ku ne di daw ka nga xam moom nga gën a bokkool, moom nga moom nga gën a bëgg. Mu ne jigéen ju ëmb nga xam ne ëmb bu ndaw la yore day tiit ba jur. Jigéen joo xam ne ma ngi boot doomam day tiit ba sànni doomam
cey boobu misaal, lépp ci misaal rek. Laa ilaaha illa.
ci bis boobu. Léegi nag te yooyu misaal yi lu ko gën a kawe la, maanaam dañ ko wax pour ñu mën koo jàppe noonu, waaye lu gën a kawe loola la.
Waaw, pour ñu mën koo jàpp. Laa ilaaha illa.
Léegi nag Cheikh Moustapha bis boobee nag ñu tiit, nit ñëpp tiit, ñun ne dem ci Aadama mi nga xam ne moom moo nekk ab yonantu,
Mhm. Mhm. Mhm.
njëkk te doon mursal, waaye moo njëkk nekk nabi moom Aadama.
Mhm. Mhm.
Ñu dem ci moom mu leen man mi nga xam ne damaa defoon bàkkaar boo xam ne kenn xamul suñu borom jéggal na ma ko am déet, ndax suñu borom dama noonu bu lekk te garab ga ma lekk te garab ga, bàkkaar boobee laay xalaat man tëluma kenn, sa bopp laa tal moom Aadama te yonantu la.
Mhm. Laa ilaaha. Ndeysaan.
Daal di téye ngeen a dem ci Nuux awlul mursalin, ñu dem ca Nuux ni ko Nuux teeg noo dimbali, ndax ñun kat fu mu toll nii jàq nañ jaaxal nañ, tinul sa borom bu dee atte yóbbu nu sawar sax moo gën mbugal mi ñu nekk fu mu toll nii, yóbbu ñu sawar sax moo gën lii.
Mhm. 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 Mhm.
Nuux di leen man mi nga xam ne damaa ñaane Yàlla alak aw askan, man maa ñaan Yàlla mu tukkal àdduna, xam nga àdduna mos naa tukki.
Mhm. Waaw, tukki woon na ca gaal noogi rek bokkatoo ci kii bi.
Waaw, ku dugg ca gaalu Nuux googe rek bokkoo ci waaw. Léegi nag ñoo ñi nga xam ne ñoo deen, Nuux nee na man maa leen ñaanal, yow sunu borom lu ma xam yow Yàlla rayal nii, ndax bu duñ jur ci àddina lu ay wayu ak kàccoor ak i bandi.
Mhm. Mhm. Ay kàccoor ak bon.
Waaw, laa tali fil ar illaa fajjaara, du duñ fi jur lu ay kàccoor ak i wayu ak i bandi, kon ray leen.
Mhm. Mhm.
Sunu borom daal di def ndigalam la, daal di rey ñooña. Mu ne man mi nga xam ne damaa sàkkoon ci Yàlla mu rey ay nit, man tëluma loolu.
Mhm. Mhm.
Kon tii nga def ci Ibrahim, ñu dem ci Ibrahim. Ibrahima nii man mi nga xam ne damaa wax ñaari lul dëgg wala ñetti yoon sax.
Mhm.
Ibrahima bi mu àndee ak Saarata ak Haajara di gàddaay, am na benn dëkk bu mu àgg, borom xam ne cee wuute ci dëkk tur dëkk yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biñ ci àggee buur bi day gis soxna su rafet da koy nangu, te Ibrahima booba Haajara dafa rafet, dafa rafet ba mel ni per bu sax yàbbi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga li ma wax, bi mu ko nekk nga àndal nangu ko ni sama soxna, da ko ni sama jaam la.
Mhm. Mhm.
Xam nga li ma wax, nga xam nangu ko ni kii sama soxna la, loola wax lu dul dëgg la.
Mhm. Sama soxna la ngir mu nangu caat
Baneen ba Ibrahima karab bi nga xamee ni ñoom baayam ñoom ak ñi doon jaamu ay xërëm ak ñoom Namrud, ña ngi yor ay xërëm yu rëy yu ngand, daan ko jaamu lu bari lool ci ay xërëm, loo xam ëpp na 300 xërëm.
xërëm ci Kaaba ga. Mhm. Mhm.
Xam nga ñu ne ko jaamu kenn ku ne ak sa xërëm, giir gu ne ak sa xërëm.
Mhm.
Bi Ibrahima juddoo ba màgg ba war laaj sunu borom, damaa bëgg nga woon ma dëgg dëgg lan mooy sunu borom nag.
Mhm.
Ba Yàlla wax ko li mu koy wax, Ibrahima moom am tawhid, am tawhid.
Mhm.
Ñu ne ko kaay ànd ak ñu di jaamu suñu xërëm, mu ne sama papa dama ànd ak yéen ci xërëm yooyu.
Mhm.
Ñoom it am bis man doon def bis boo xam ne ñu ngi ko tuddee yow ma ziina, bis la boo xam feet gu rëy leen ko daan def.
Mhm. Mhm.
Ibrahima bàyyi ba dem ca feet ga, Ibrahima dem màbbu seen xërëm yëpp ba mu def benn xërëm ba kii gën a mag mu yëkk ca sémaño.
Mhm. Mhm. Semmiñ wa.
Waaw, bi nga xamee jóg na ca feet ga ñëw ne ko waa Ibrahima, waaw man faala haza bi alihatina, kan moo def lii suñ xërëm yi? Mu leen bal faalu kabirum haza, xërëm bu mag bi moo def loolu.
Mhm.
Loolu ay du wax dëgg, loolu waxul dëgg, ndax moom moo ko def ba pare ni xërëm bu mag bi moo ko def.
Ndeysaan. Mhm. Mhm.
Ñu ne ko xërëm bi nan la koy defee te moom mënta wax, mu ne kon yéen a ngeen di jaamu lu mënta jariñ kenn.
Mhm.
Dégg nga Ibrahima nee na laa leen waxal ni leen xërëm bu mag bi moo tax xërëm yi, loola wax lu dëgg la.
Mhm. Ndeysaan. Mhm. Mhm. Ca.
Te man kon wax naa ñaari yu dul dëgg wala ñetti yoon, kon man tëlumaa taxaw ci kenn di tinu saa bopp rek laa tal ma Ibrahima.
Ndeysaan.
Loolu tee ngay dem ca Isa, ñu dem ca Isa, Isa ni man mi nga xam ne maak sama yaay dañ ñoo jiiñ Yàlla.
Mhm.
Ci la ni ñëw mooy émission bi incha allah rabbi.
Mhm.
Man mi nga xam ne maak sama yaay dañ ñoo jiiñ Yàlla,
Ndeysaan, ndeysaan. Mhm.
man moom lu ma lijjanti saa ba set laay lijjanti, waaye tëluma la neen.
Mhm.
Waaw, ndax Yàlla benn bu rekk la, amul nday, amul baay, amul àndandoo, amul jërba, amul kenn, subhaanahu wa taala jalla jalla wax sakamaalu waahidu qahaar.
Mhm.
Ñu jiiñ ma ko, kon man loolu laa tal, waaye tëluma kenn, saa bopp rek laa tal. Daal leen téye ngeen seet Seydina Muhammad sallallahu ala Muhammadin.
Mhm. Mhm. Alayhi wa salaam. Mhm.
Léegi bi ñu demee ci Muhammad, allahu akbar, moom rek moo nangoo jël engagement.
Mhm.
Seydina Muhammad moom dong laa wax moo nangoo jël engagement.
Mhm.
Waaye nag avant loolu li ma lay wax suñu borom ñëpp ko ragal, du waliyu, du yonant, du xutbu, du kenn ku ragalu Yàlla.
Ak a wér.
Li nga yaakaar fii nag, yaakaar na nga nekk ci loo neex, bu ëllëgee nga wax sëñ Tuubaa maa ngi nii, sëñ bi maa ngi nii. Demewul noonu de. Sëñ Tuubaa nekkul foofu.
Doo ko seen, doo ko sax seen.
Seexul Xadiim mën nga koo bañ a gis, mën ngaa dem ba ëllëgee bal xiyaam doo ko gis, doo ko dégg, doo xam sax, doo dégg sax ñu ni sëñ Tuubaa nga fa. Nga xam naa mën ngaa dem nag ba lu yàgg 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 ñu ne am na si Amadou Bamba, ku ñu wax si Amadou Bamba de moom ña mu àndal ña doon jëf la mu doon jëf, ñoom ña nga jaaral nañ fee bi sàngam. Waaw, fee jaar nañ fa bi sàngam dina, waaye yow moom doo leen gis, doo leen dégg. Loolu mën a am.
Ca
Léegi nag Muhammad sallallahu alayhi wasallam moomu yow sëñ Cheikh Moustapha, Muhammad moomu daal di ñëw ci kanam sunu borom bi ko nit ñi nee réew nag demal na ci sunu borom ndax mu jéggal nu. Muhammad ñëw daal di sujjóot.
Ndeysaan.
Sunu borom nag ni ko Muhammad siggil, tey di bisu jaamu Yàlla. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Laajal ñu jox la, tinul ñu tin la. Allahu akbar. Laajal ñu jox la, tinul ñu tin la.
Ñu jox la, ñu tin la. Allahu akbar.
Muhammad nag moom rek mooy taxaw naa yow sunu borom, rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim ummati, ay Yàlla musal sama xeet wi, ay Yàlla musal sama xeet wi.
Ndeysaan.
Wax na ni sax siraat bu ñu koy jéggi, ku bokk ci xeet Seydina Muhammad buy jéggi, yonent bi day ñëw di wax ay Yàlla jéggal ko, ay Yàlla musal ko, ay Yàlla, mel ni luy bëgg a dugg sax ci sawar ngir rek am yéene ci moom.
Ci ndeysaan mel ni kuy tàbbi.
Waaye léeg-léeg rek sëñ bi Mbay Njaay tegu tànkam rek bokk ci ñu bon ñi, Muhammad wax ba sonn rek Mbay Njaay surux dem ci sawara, kenn mucc dara ndax jëfuloon lu baax. Kon Muhammad yow nañu xam ni suñu tànk dañu ko war a teg ci siraata mustaqim, dañu ko war a teg ci sunna su leer naññi, suñu bëggee ëllëg li ñuy sàkk ñu am ko. Bis bii ñu dëgmal, képp koo xam ni xamoo li tax Yàlla andi la fi, yaa koy màggal, yaa koy sargal, yaa koy nangam. Waaye ku xam li tax Yàlla andi la fi, ki nga dem jullit bokkoo ci bis boobu. Den ko leeratul incha allah rabbi ci li ko waral.
Ak wér. Am na solo macha allah yaa oustaz, loolu muy lu leer nañ ba kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla war ngaa mën a bàyyi xel bu baax ci at mi. Ginnaaw Yàlla dogal na jàpp nañ ne at mi fi lay jeexee, ba kenn ku nekk boo xoolaatee sa bopp rek ci li ci nga xamante ni si mën nga cee mbége, xool li nga ci jaamu Yàlla, ndax it booy jaamu Yàlla xañ na ci xol bu rafet bu sell nga ko war a defee. Booy seetaat sa bopp it da nga koy xool ci xol bu sell bu rafet ngir jàpp ne def nga nangam, def nga nangam, def nga nangam, li nga def nga xam ne baaxul lépp di tiitaange, li nga xam ne jàpp nga ne baax na tamit di tiitaange, ndax it da nga koy bañ a xool ngir bañ a bew, ndax boo bewee rek rëy day dugg, te boo rëyee da ngay diis, te boo diisee da ngay diig, da ngay daal di ñàkk lu bari.
Wallaay ndeysaan. Rëy dugg, aha, wallaay ndeysaan. Da ngay di àdduna tukki moo la gën a Yàlla gën a, wallaay ndeysaan.
Kon mu mel ni saa su nekk rek boo fekkee na nga jàpp ne def nga ci dara rek, xalaatal ne da ngaa war a xëy suba ci at mu bees mi commencé waat ne tey jii kat laay commencé ngir jaamu Yàlla, tey jii laa jàpp ne Yàlla li des ci at mi moom lay nangoo samay baax baax.
Ah ah Samay jaam Yàlla, wallaay ndeysaan. Ah ah
Mu mel ni yow mii li ci gannaaw da jàppoo ne sax jàpp nangu nañ ko, ndax it tiit gi nga tiit ci moom ak li nga fi jot a def te xamoo ba xam li nga def ci lu baax nangu nañ ko mu déet, te li nga def ci lu bon leer na la ne yow mii lu bon la def nga ko, ndax xamoo luñ nangu la am déet, bu baaxee bu baaxut xamoo nangu nañ ko am déet.
wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Ah ah xamoo nag wala nangu. Ah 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 ak a wér.
Kon nag loolu day daal di am solo. Mu mel ni yaa oustaz, ginnaaw xew-xew yooyu di am, ñun jullit yi saa su nekk rek ñu ci bari jàpp nañ def ko seen bopp, at mi mooy suñum at.
Ah wallaay ndeysaan.
Ñu ci bari fàtte nañ ne tamxarit, benn fanu tamxarit bu ñuy séntu weer wi ca guddi ga fa lay jeexee.
Wallaay ndeysaan. Ah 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 jeex na, wallaay ndeysaan.
Buñ ne weer wi feeñ na rek jàpp nañ ne atum jullit ma jeex na, ñu xëy suba ci benn fanu tamxarit.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax it bari na ci ñuy jàpp ne maanaam bisab tamxarit bi muy fukki fan yi, juróom-ñeent fan jàpp fukk ya, ñu ci bari jàpp nañ ne mooy at mi, ndax lañ fay digale yëpp fekk at ma weesu na.
Waaw, ah ah déedéet, at mi du déedéet. Ah ah déedéet, at maa commencé. Ah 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 wallaay ndeysaan.
Yow fa nga waroon a xalaatee nag yow jëm ci suñu borom, wàcc nga ci fukki fan.
Ah ah wallaay ndeysaan. Ah
Ëpp na nag léegi ñu bañ koo xam ba ci fukki fan yooyu nga def ci leneen naan da ngay xaar jouru tamxarit commencé ñaan Yàlla ngir commencé at mu bees, fekk yow def nga fukki fan yoo xamante ni si est-ce que di nga weesu fukki yooyu.
ah wallaay ndeysaan. Waaw, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, ak a wér, ak a wér.
Kon war nañoo xam ne suñum at ci benn fanu tamxarit moo koy door.
Ah wallaay ndeysaan, mooy sunu at de.
Waaw yaa oustaz.
Wallaay ndeysaan. Jërëjëf Cheikh Moustapha. Subhanaka allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alim hakim. Di nga Cheikh Moustapha, sunu borom daa wax ci alxuraan yi, wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum,
Mhm. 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 Mhm.
waaye nag wa ya'fu an kasiir. Allahu akbar.
Mhm.
Wa ma asaabakum min musiba bima kasabat aydikum, nee na lu leen dal yéen a ko teg seen bopp, bu ma kenn tudd.
Ah yaa oustaz, Yàllay dogal di.
Wallahi déedéet, moo ko wax di, moo lu leen dal yéen a ko teg seen bopp, bu ma kenn tudd.
Ah ah ah
Allahu akbar. Waaw, lu leen dal rek yéen a.
ah loolu dinaa ci am ab laaj moom ci kanam.
Waaw, lu leen dal rek yéen a. Ñu ne ko ndax lan? Mun yéen a ko def, yéen a ko jëf. Ma xool li ngeen jëf, ma ne xaaral, tey ngeen a dellu ci Yàlla, tey ngeen a dellu. Nee ñu bañ a dellu, nee ma jël benn affaire rek sànni leen ko, yéen ñëpp ngeen tiit nag delluwaat ci Yàlla, ma toogaat. Maam li comme ci misaal Covid 19 bi fi jàll, bi maa kasabat ay diinaa la ñoo ko def de.
Est-ce que waaw.
Bu kenn tudd Yàlla naan Yàlla daa wàcce balaa ak déet, déedéet. Sunu borom ko wa maa asaabakum min musibatin, wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydikum. Lu leen dal ci musiba, lu leen dal ci tooxi doona, lu leen dal ci aw ay, lu leen dal ci lu ngeen tuddee gàcce, lu leen dal ci lu ñuy tuddee ci misaal Covid wala lu mën di doon ci yu mel noonu nga xam ne day yóbbu fitu doomu aadama, day jàqaloo nit, day tiitloo nit, day tax nit ki dootul nekk ku am ak dal.
Ah, waaw.
Sunu borom nee na bu kenn tudd kenn, na ngeen tudd seen bopp.
Ah, loolu de doy na waar.
Ñu ne ko ndax lan? Mu ni mooy Yàlla yi, mbon gi, caaxaan yi, wagaboo gi, woyu gi, bandi gi, yooyu ngeen jël tasaare ko seen réew, tasaare ko seen dëkk.
Ah.
Sunu borom nee na damay toog toog sama yërmande bari na, waaye damay toog ba yàgg rek ma xam ne yéen a ngi ciy caaxaan nag. Waaye Sénégal loolu doo nga fi am sëñ bi, loolu doo nga fi am.
Ah, bari na fi de moom. Loolu day.
Feet yii ñuy def yii du dara, ay tappale dong la, jërul rafetal, jërul kii, ay tappale dong la. Feet yi ay tappale dong la laa wax. Ka ca bokk nag nga xam ne ci loolu mooy diineem, ñun suñu yoon néew ci, kooku suñu yoon néew ci, ndax loolu mooy diineem.
Waaw.
Mais kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah, bokkoo ci feet googu, bokkoo ci feet googu.
Cat cat cat.
Waroo koo màggal, waroo caa rayu gàtt, waroo caa rayu xar, waroo caa jënd ginaar, waroo coo nanga, su fekkee feet gee ko tax a jóg.
Waaw.
Waaw, su fekkee feet gee ko tax a jóg laa wax nag. Waaw, yii waroo cee def dara, ndax yi tax suñu borom ne lu leen dal yéen ko seen bopp. Xamul lu tax tey feet gi del xool li muy indi ay gàllankoor bu jàllee ci réew mi.
Waaw, loolu de leer na.
Tey bu fekkee ña ngi feetu 31 décembre, ñu ëpp ca ña koy def ay jullit lañu doon,
Waaw, lu bari de moom.
ñu ay jullit lañu doon. Moustapha, xam nga man Moustapha yaakaar naa tey laa jóge saw, tey laa jóge saw.
Sama classe gi kay fa lañ naan xos. Waaw. Waaw.
Ña nga koy waajal waajal goo xam muy Ndakaaru, ña nga koy waajal waajal goo xam ne kenn mus sa gis woo waajale.
Cat cat.
Dëkk yi mel ni moom ña ngi koy waajal façon waajal wax kenn mus koo gis.
Ak a leer.
Lépp loo xam ni ma ngi waral feet ga neex ña ngi koy def. Dama leen di wax sax ni ku fa génn tey sax ñëw ba yeneen jamono nga dellu sax moo tane, ndax fu mu toll nii moom tëluñu lu dul loola.
Waaw, poma dana fa bari loolu de.
Loolu rek lañ tal ci côté yëpp nag, ci bépp place boo xam ne place publique la, bépp place boo xam ne place bu ñuy daje la.
Waaw.
Fu mu toll nii war na fa ay signes yoo xam ne dañoo war a dundal guddi googu, waa dañoo war a dundal bis boobu.
Ak a leer.
Li may wax ñi dem Dakar gis nañ ko, tey laa fa jógee. Ji nga Moustapha, bu ko defee suñu borom ni guddi googu muy 31 décembre, xoola tey ñaata nit ñoo ciy daje ci mooy Yàlla. Na nga ko déglu, ñaata nit ñooy daje ci mooy Yàlla. Fu mu toll nii jigéen ñi, ñi nga xam tey ñu ngi koy dundal, moo wax muy Mbàkke gi nekk ak yeneen dëkk yi nga xam ñoo mel ni ñoom ak fu mën doo cedd rek, yi koy ñu koy dundal benn kenn ku ci nekk jokkoo nga ak saw far.
Waaw. Waaw, loolu de moom bari na.
Waaw, kenn ku ne jokkoo nga saw far, yow ku góor ki jokkoo nga ak sa jongoma muy sa coro, yow ku jigéen ki jokkoo nga ak saw far. Xam nga la pour ngeen war a dajalan 31 décembre.
Waaw.
Sa sëfa bi ngay def sa bopp muy li wax sëfa naturel, te ma li wax ne non naturel. Waaw, toujours loolu ak tudde man.
Waaw. Waaw, c'est non naturel de moom.
Waaw, non naturel wax dëgg Yàlla, buñ ci duggoon mu débat bu leer.
Waaw.
Sëfa naturel ma leen déedéet, non naturel, non naturel sëñ bi du sëfa.
Waaw, loolu leer na. Leer na.
Léegi ñu yaa koy jëndal sëfa, yaa koy jëndal crédit bi muy connecté ci bis boobu, yaa koy jëndal la muy sol, muy yéer ak daal ak nangam. Sa baay mi nga bàyyi ci kër gi bu xëyee suukar kafe da koy të, da koy tëde.
Allahu akbar. Cat cat cat.
Boo gisee gone yu góor yi def yooyu yëpp fu mu toll nii duñ def dara seen kër bàyyi, te dañ leen a yor. Seen néeg boo fa duggan laa bu ne lu toogal doo toog. Tëpp bu baax du fa nekk, waxuma la karo yow ko jéem a karo, tëpp bu baax sax nekku fa, ab rido dee xotteeku du doon dara. Xam nga wax ab laap bu baax nekku fa, dara néew sa néeg bu baax. Nga jël li nga am ko néew 50 000 wala 100 000 nga jël ko dépassé ko sa ndaw ci lan ci na dundal 31 décembre. Pourquoi?
Cat.
Te nga ni man ab jullit la,
Te nara mooy rek.
nara mooy Yàlla, doo yem ci loolu de. Te biir guddi ga da ngeen mooy Yàlla, da ngeen séq nga ma genn mooy Yàlla jiit na mooy googu ma la wax rek mooy Yàlla, ndax ànd ngeen te kenn mayewu leen. Genn mooy Yàlla ak noonu. Te biir guddi ga da ngeen fexe ba séq. Ñu bari ci ñoom guddi 31 décembre dañuy sëy ak seen coro yi. Li ma wax lu ma xam ne du ma wax lu ma xamul.
Loolu leer na.
Waaw, ñu bari ci ñoom guddi 31 décembre ci lañ sëy ak seen coro yi, sëy ak ñoom ba fajar lay def, kenn ku ne ñibbi. Bu demee di nelaw ba yeewu, kenn ko naa yaay maa bi ku ci xëy naa yaay maa biddanti, xamal ne ten ko doon laal ci kii ba. Man maa la ko wax, man maa la ko wax.
Cey Yàlla.
Képp ku ci yeewu fajar 31 naa la yaay damaa fanaana baar sonn naa nangam nangam ti ngi, wallaahi asim aw faram da koo tëddee fanaanoo ko, man maa la ko wax.
Cat cat cat.
Jël moom mooy Yàlla gi toll noonu. Li ci ëppaat bu demaatee ba ci kanamaat tuuti nga gis ñu am 3 mois, 4 mois, 5 mois, ñu bari ci ñoom nga gis ñu am ay biir ëmb.
Bari na ci.
31 saa yu jàllee da ngay wàññi weer yi. Man damay si gëstu mel noonu, wàññil weer yi, ñi nga xam ñoo ci gën a rajax rajaxee gën caa ëpp ëppal del xoore ñi ci ëpp mën nañoo ëmb.
Cat.
Léegi nag ñu ngi jéem a def yooyu luy wàññi am njur ak luy tax mën ngaa mooy Yàlla te doo ëmb.
Mais itam du tee mën ngaa feebar. Yi nga suñu borom feebar aju ko ci ngay sol protect nga bañ a sol protect. Yàlla aju ko foofu de.
Waaw, feebar day.
Suñu borom bu la ko bëggee jox, yonent bee ko waxal saaba yi ni aslu bi yi ngeen di def muy bu ngeen waree daanu bàyyi seen ndox mu tuuru ci biti, téewul bu doom naree juddu juddu. Noonu itam ne képp koo xam yaa ngi jëfandikoo protect, yaakaar boo ko jëfandikoo doo feebar, sunu borom bu la naree teg feebar du tee na la ko teg. Te feebar bi gën a bon ci feebar mooy feebar sida, te bar na fi.
Ca
Fan yee leen ko doon feetu di ko màggal ba tey dafa des Sénégal te noonu la fi baree.
Ca Kéemaan.
Ñun ñëpp ñu di ko dégg. Te loolu li ci ëpp feebar sida boobu li ko gën a yaatal 31 décembre bokk na ci li ko gën a yaatal, ndax 31 décembre ñu ëpp ci góor ñi dañuy tëdd ak seen coro moom. Loolu moom ci Sénégal gépp boo ko wëroon tey xale yu góor yi nga xam ne ñoo koy dundal, ku ci ne di nga ànd sa coro tëdd ak moom.
Ca te te te.
Ñu ci néew ñoo du tëdd seen coro, ñu ci néew.
Kéemaan la.
Ndax léegi mbon gi dafa yaatu, Cheikh Moustapha. Dafa bokkut ak bu njëkk. Bu njëkk daa nga tàggu sa yaay ni ko damay dem baal, xam nga ngeen dem nga ànd ak soo far tuuti, ngeen dugg ci baal bi kii tuuti, xam nga ni tuuti balaa 2 heures 3 heures nga ñibbi, jël taxi mu gunge la ba seen buntu kër mu wàcc la nga dem.
Nga dem.
Baaxul de, waaye moo tane woon. Léegi nag moom yooyu amatu ci. Sa yaay lay waajal, xam nga di ko nëbbu sa baay, sa baay du wax ci kër gi. Fu mu toll nii góor ñu bari amatul baat seen kër, ndax ku jigéen kay yore kàddu mooy yore lépp.
Ca
Bu ko defee lu mu ko def loolu koy def. Ñu ànd yaag sa yaay yéene lëkkatoo def lu ngeen bëgg a def, nga dem na soo far tëdd la yàq sa àdduna.
Waaw, parce que bari na ci ñoo xam ne dañuy tàggoo soirée, mbaa ñu tàggoo dem baali, mbaa ñu tàggoo ci benn concert wala dara. Waaye yaakaar naa concert ba ca biir néeg ba lay mujj doon.
Te lay mujj doon.
Waaw, ndax dañuy tàggoo nga yaakaar ne dem nañ fekk seen far lañu àndal dem tëdd seen kër.
Bu ñuy dem di tëri tuut lañ fay toog nii rek, ñu piisante kiyante fexe génn ndànk, gaa yi di leen xool ñu dem.
Waaw, di noo si kër gi.
Kanee ni noonu lay def, nga tëdd ak moom fajar nga bàyyi ko mu ñibbi. Léegi nag kon ñun julli ka lii ko war nañ ci encouragé suñu yo te ñii may wax du ñu ko moom de, ñun julli ñoo koy def lii ma lay wax nii.
Ok. Waaw, loolu leer na.
Bu kenn tudd ñi ko moom, ñi ko moom ñoom ña ngi koy màggal ne ko war a màggale ñoom, ndax ñoom loolu la ñuy dund, nañ leen ko bàyyee, ndax itam loolu la ñu Yàlla lislaam.
Yaa oustaz.
Laa yanhaakumullahu ani lasina laa yanhaakumullahu ani lasina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, la Yàlla wax. Nee ñi nga xam ne bokkuñu ak yéen diine, bokkuñu ak yéen pas-pas, nee na li ñuy def bu fekkee ñoom rëyuñu leen yéen julli, ñoom jéemuñu leen a rey, jéemuñu leen a xas, jéemuñu leen a ŋàññ, nee na yéen itam na ngeen baax ci ñoom te na ngeen maandu ci ñoom. Xam nga wax. Waaye nag loolu du tax itam yow Moussa Thiam nga ne nin feetoo feet gi daa koy feetoo, boo ko defee Yàlla rëq sa ndigg ëllëg te kenn du ko faj.
Est-ce que doonul ne li ñu wax ne lakkum diinukum waliya diin, kenn ku ci nekk nga bàyyi koog diineem.
Waaw, mooy ñee ak seen diine. Waaye yow jullit bi moom waroo bokk ca lëkkum diine.
Ñoom.
Yow dangaa war ne lanaa diinu naa, yow jullit bi dangaa war ne lanaa diinu naa, ñun jullit lii suñu diine mooy bañ leen a jàppale ci loolu. Daal leen ni lëkkum nag diine kum yéen nag loolooy seen diine, def leen yéen a xam, ndax ñoo bokk réew mi. Te wax dëgg Yàlla tiraanga rek lañ mos a séq ak ñoom, rafetal.
Ok.
Loolu kenn du ko tere, ñoom ñoo xam ñoo ko moom. Waaye nag yow mi bokkul, yow laay bañ rafetalu jullit ak Sénégal léegi ni mu aadoo, da ngay gis koy rafetal ba rafetalu mu xamul. Da ngay gis ku naa léegi chrétien yi ak jullit benn lan, déedéet benn lan nii, waaye nag duñ benn ci pas-pas. Loolu nañ ko xam. Pas-pas dafa rëy. Pas-pas mooy yow jullit nga, moom chrétien la. Loolu dañ koy xam bu baax a baax a baax. Loolu dafa am solo. Li lu Yàlla digal mooy li ma la wax léegi. Yàlla ne terewlu ma leen ñoom ñu ñii muy siif yi ak chrétien yi, ngir ànd ak ñoom, maam maslaa ak ñoom, rafetal seen dëkkuwaay ci ñoom, comme ni ngeen dëkk bokk benn quartier wala benn koñ, ni ngeen rafetal ci ñoom dëgg dëgg rafetal.
Ni ñu dëkkee.
Waaye nag pas-pas bokku ci, alaqaayit bokku ca, bokkuñu diine.
Ndax bokkuñ lu ñuy dundee.
Kon moo tax loolu dañ ko war a bàyyi xel. Lii nag seen feet gii tey boo leen jàppalee rek seen pas-pas ngeen jàppale. Ku ko def rek Yàlla rek sa dëkk. Boroom xam-xam bu ko mën rafetal am naa féq la, man maa la ko wax.
Moom daal ñoom moom niñ ko bëgg a defee noonu lañ koy defee parce que noonu lañ leen ko digalee, waaye nun it am na neneen nu ñu ko digalee.
Waaw kay, ñoom noonu lañ koy defee. Waaw kay, yow jullit bi li la ci war. Waaw kay, très bien. Yow jullit bi li la ci war mooy nga bàyyi ko ak ñoom. Bu lépp loo xam ne boo ko defee sax mu may leen bruit boo xam ne neen ko bëgg a defee ñoom duñ koy defee, déedéet, bul def loola. Xam nga ma la wax ci misaal, Moustapha Thiam dëkk naa kenn ci ñoom ku koy defal, kuy def moom seen feet googu. Moustapha yow bu ca dem ca du yoon. Waaye nag bu ko yàqal, bu ko yàqal sañoo ko. Lislaam day tere loolu. Na nga ko bàyyi mu def ni mu ko bëgg a defee, moo ko njabootam, moo ñamu invité ci ñi bokk ca diineem, ñu def ko na nga ko bëgg a defee ba bis ba jàll. Waaye sañoo nga naan man bokkuma ak ñii diine, damay taal fi sama royo di yëkk samay kii di naqar di leen tàngal, waaye damay def lii di leen tàngal, waaye nag déedéet, sañoo ko. Sunu borom nee na laa yanhaakumullahu ani llaziina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tubarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Macha
Yàlla nee ñi leen nga xam ne xañu leen seen diine, rëyu ñu leen, génnewul leen, xasuñu leen, nee na na ngeen maandu ci ñoom, na ngeen baax ci ñoom, bu leen leen wax lu ñaaw. Waaye nag loolu mooy rafetal gii nii, ihsaan, rafetal suñu diggante.
Ihsaan bi.
Waaye nag pas-pas yi bokku ci de. Comme nga nit ci misaal, man kat julit laa, damay dem màggali feetu chrétien gi, sañoo ko. Ustaas bu la ko wax, bu la ko xam, bu la ko am naa féq la, ndax loolu ci àqaayit la bokk. Ndax loolu liñ ciy màggal mooy juddu Isaa, te Isaa ñoom dañoo jàpp ne doomu Yàlla la, te yow sa diina da lay Isaa du doomu Yàlla, pour mu leer.
Sa diina li mu la wax mooy Isa mii kat doomi Mariam la. Sunu borom a ko jox yaay te joxu ko baay. Kara bi ko Yàlla di bind ci Mariam ci ni ko Alxuraan jàngale. Xam nga sunu borom góor moom ak jigéen force ñu am misaal. Maam Yàlla dafa andi jëmmi malaayka ba pare def ko mel ni góor. Ka xam ne wax ni mu taxaw ci wetu tefes gi noonu, kooku ñëw di wax ak moom, malaaka la nag, waaye jëmmi góor la yor. Di wax ak moom ay wax yu xaw a kii nii rek. Ci loolu ci ndekete boo sunu borom ne ko ne nga fexe ba xaw koo jigéen ñi di wax ak moom nii rek, fexe ba sol ko ruugi. Ci noonu la malaaka mi nekk di def ak moom nii ay waxtaan. Muy xaw a daw ndeysaan ndax bëggut a jege góor, teg ko góor moom xamul li malaaka teg ko góor, xam nga bëgg a daw nii ci waxin woowu rek ci la ko malaaka mi roofe roox gi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom Isaa mu nekk roox. Xam nga wax am waajur wu jigéen te amul waajur wu góor, loolu Yàlla moo koy def. Inna masala Isaa inda llaahi ka masali Aadama xalaqahu min turaab summa qaala kun fayakun.
Ak leer.
Loolu jeex na. Inna masala Isaa inda llaahi ka masali Aadama xalaqahu min turaab summa qaala kun fayakun, Alxuraan la.
Ak leer. Loolu leer na yaa oustaz, gis nga foofu Yàlla dafa yéeme.
Aha.
Te bu ko defutoon, tey jii dana am ñu mën a wax ci moom.
Aha. Waaw wallaay ndeysaan. Ah.
Ndax dafa indi ku am
Waaw kay.
koo xam ne amut ndey amut baay.
Amul baay wallaay ndeysaan.
Xam kooku tolloon parce que da nga naan Yàlla amul ndey amut baay.
Ah kay.
Kon da nga naan kon mook Aadama ñoo yem ndax amul ndey amut baay.
Ñoo yem rek, ah kay.
Mu ne attends, xaaral ma indi leen leneen.
Très bien, macha Allah. Aha. Waaw.
Daal di indi ku am baay te amut ndey.
Te amul ndey. Allahu akbar.
Muy Awa.
Waaw.
Léegi comme que loolu am na.
Aha. Mu andiwaat nag.
Léegi bu yemoon foofa, gars yi dañ naan chet tët matul de.
Aha. Ah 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 ah.
Mais comme que nag indi na ko amul ndey amul baay.
Muy am na baay te amul ndey.
Indi koo xamante ni si am na baay te amul ndey. Faaw mu indi ko am ndey te amul baay.
Mu andi te doom baay muy sunu muy Isa.
Mu daal di matal mbir mi muy yonent Yàlla Iisaa.
Muy Isa. Te ñun jullit li ñu Yàlla rawale ci ñëpp mooy de ni la Yàlla gëmloo Muhammad mii nga xam mooy sunu yonent, noonu la gëmloo Isa, noonu la gëmloo Ibrahima, noonu la gëmloo Nuux, mboolem yonent la fi jaar na ngeen leen gëm.
Chet tët. No leer na. Gëm leen.
Aman rasul yi ñëpp jàng ngeen ko.
Ak a wér.
Waaw, ñoom ñëpp la Yàlla ni na ngeen leen gëm. Kon amul ko ci teqale. Léegi nag kon yow pas-pas gëm boobu nag daa am fu la sa diine yam fa. Yow gëmal ci tawxiid gu wér céng ni sunu borom kat moo yónni, moo defan Isa mu nekk ab yonantu. Yàllaa ko yónni. Def ko ab yonantu mu am waajur wu jigéen amul waajur wu góor. Yàggul ci àddina. Yàggul ci àddina.
Ndeysaan.
Fanweer ak yu teg rek la am. Am na ñu wax 33 la am. Am ñu wax loolu 33.
Waaw, am na ñu ko wax.
Yàggu fi. Waaw, yàggu fi. Léegi lu ne def na ko. Waaye lu mu saa def moom Isa moo xamul lu muy wax bismillah. Daana dekkal nit.
Ndeysaan. Wér na.
Waaye lu mu wax da ko daa bismillah.
Delluwaat ci Yàlla.
Daana wax nit ñi, nit ñëw di wax ak moom mu leen yow Moussa Thiam ne sa kër denc nga fa saakub ceeb, ah boo yëkkatee sa rondal 2000 fa, wala boo yëkkatee nangam nangam ko, boo demee bu nit ñi demee buñ xoolee la mu wax day am te gisu ko ban koy def.
Ndeysaan. Wér na.
Yàlla wax na ko ci Alxuraan ni da leen di wax la nga xam ne ngeen ko nëbban seen kër ya. Waaye loolu lépp tam lu mu ci def day wax bismillah ci ndigal Yàlla.
Ci ndigal ak suñu borom.
Kon nga xam ne moom deful lenn ci coobare moom Isaa. Kon ñun war nañ koo gëm. Waaye nag ñii nga xam ne sëñ bi ñoo ko yore, ndax sunu borom dafa wax ni yonent yooyu ni ngeen leen topp dëggal leen, ndax tam avant lislaam di ñëw ñu ëpp diine yonent Yàlla Isaa jooju la nekkoon.
Ak a wér.
Waaye nag bi yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag la sunu borom ni amatul jenn diine ju ñuy nangu jurul diine islam.
Inna Allahi inna dina inda llaahi lislaam.
Inna diine inda lay islam. Waaw, ma ngi noonu. Waaw, diine dëgg-dëgg mooy diine sax.
Mooy diine lislaam.
Kon yow da nga leen di bàyyi ak seen mbir, waaye nag bu ca bokk. Moo tax ma ne bis bi képp ku ci rayum xar te bis bi rek tax nga xam feetal bis bi nga ci jublu, wara nga ray ci ginaar waaye feetal bis nga jublu, wara nga ray ci nag waaye feetal bis nga jublu, Yàlla day rëq sa ndigg te kenn du ko faj.
Ah.
Amaa nag bu fekkee da ngaa ray rek yow ngir da ngaa baaxoo di ray sa njaboot kii nga xam ne jubluwoo ci lool, sa yéene du lool, suñu borom moom moo xam ko mën naa bañ a waaye nag nga ne man daal bis bi laa yéene màggal ngir jàppale ci sama mbokk yi ci juddi gin wax ni moom la Isaa juddi, te Isaa doom Yàlla, yow doom Yàlla kon yow ngéntal doom Yàlla yow da nga koy def te nga nekk ab jullit.
Ah, déedéet.
Ngéntal doom Yàlla da nga koy def te nga nekk ab jullit.
Kéemaan la, kéemaan la.
Nañ waxante dëgg, mbir yi duñ jaayante. Suñu mbokk yooyu nañ leen jox cër, jox leen warma, ndax ñoo bokk lépp, bokk réew mi te dara mu sa ñaaw te dara du ñaaw. Waaye nag pas-pas yi bu ko kenn di jaawale. Pas-pas da ngay dégg, xam nga Sénégalais yi ñàkk a jàng dafa bon, ndax da ngay dégg courant ñun ñëpp benn la nang, da ngay dem ba da ngay dégg sax bu ci nit faatoo nga ñaanal ko te déedéet waroo ko ñaanal. Maa la ko wax, li taam da koy tere. Ku faatu ci ñoom warul Yàlla ko Yàlla yërëm. Yor saa sa da koo tere bu jàgg. Maa la ko wax de, ku faatu ci ñoom bu la neexee mën nga àng te gunge bëri, waaye boo àngeet seetaan ne toogal, bul ñaan, bul kii boo kii nga ñibbi wax.
Cat.
Sa ñoo ñaan, boo ñaanee rek weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yooyu nag yu sew sew yaay yooyu nag dañ ko war a xam, ndax da ngay gis sax kenn ci ñoom ku gaañu nga dégg kenn ci rajo wala kenn ci télé daan Yàlla ko yërëm nangam nangam, te loolu yor saa sa da koo tere woon.
Cey.
Koo xam ne bu fekkee nuyu na la sax yor saa sa day wax ni ngi ko wax wa aleykum, waaye bu daag ci salaam. Waaw, bu la nuyoo sax asalaam, moom ci misaal baat bi muy nuyoo, baat bi muy nuyoo rek lu ci doon yow nga xam moo asalaam la Yàlla jox, moom la yonent dee ko wax waxal wa aleykum, waaye asalaam sax bu ci àgg loolu yor sala sal wax. Léegi nag ñun ñu bëgg a moderniser lépp nag, boole lépp, bëgg bu ci bëgg a doon ak ñoom benn nag, loolu nag nañu xool fi ñuy taxaw.
Loolu ci rafetaay gi lay doon, rafetaal ihsaan, ihsaan al ihsaan. Waaye nag du bokk ci aqaay di mooy pas-pas yi. Pas-pas yi moom kenn ko da ngaa war a téye sa pas-pas. Ñoom nañ téye li nu gëm. Ñu dëggal leen ci, bàyyi leen ci, ndax noonu la addunay doxe. Ñun itam ñu téye li ñu gëm. Ñoom ñu dëggal ñu ci, bàyyi leen ci, noonu la addunay doxe. Li nga xam ne moo tax suñu diggante ci rafetal nag, ñu di ko rafetal suñu biir, ci wàllu dëkkandoo, ci wàllu bokk réew mi, ci wàllu nangam ak nangam ak nangam, Cheikh Moustapha.
Ak Zaha 88 628 19 05, noonu rek la ñuy def ngir tàbbi ci jotaay bi. Waxtaan wi am na solo yaa Oustaz, ci jullit yi saa su nekk ñu war a bàyyi xel bu baax. Wax nañ ko ci ndorteel yi, ndax it liñ jàpp fin d'année jàpp 31. Kon daal ni ma déggee moo di 31 décembre, ñun lépp lu ñuy def rek nañ ko jàppe ci at mu bees, ngir at mu bees mi ñuy dugg moom moo tax ngir xalaataat li nga xam ne moo wees.
Wallaay ndeysaan.
Waaye jullit moom, dëgg dëgg jullit moom, wax dëgg Yàlla am atam tam xarit la yaa Oustaz.
Xarit la de, waaw, tam xarit la de, waaw.
Tam xarit la, fuy feetu fa lay feetoo, buy ñaan suñu borom fa lay ñaane suñu borom, ndax bañ nañ ko ba wax nañ ne lépp lu nar a dox ci at mi foofu la ko suñu borom di tënki.
Waaw, jullit, waaw, waaw. Di bind, wallaay ndeysaan.
Ñi war a faatu.
Ñi war, waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye léegi nag bu la fukki fan yi rëccee ca teeloo ñaan Yàlla mu boole la ci ñi jëm ci ñi jëm ci at mi, bu la xasee ba bind moom yow saas.
Ah wallaay ndeysaan. Te teeloo ñaan ca bis ba, ah lu sew nga wax foofu, lu sew la, lu ah wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon jullit di war nañoo waat bàyyi xel bu baax mbaa ñu xalaataat ñun ñooy kan, ñun ñooy kan war nañ ko am.
Ah wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye nag mel na ni mbir maa ngi ñuy réer.
Ah mu ngi nuy réer.
Waaw, mbir maa ngi ñuy réer.
Dañoo war a xam Cheikh Moustapha ñun ñooy kan. Nañu xool bu baax a baax a baax fi ñu bokk ak ki ñu àndal muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee ñun ñi nga xam ay taalibe, ki ñu àndal muy Seexul Xadiim, fi mu tegoon tànkam. Li nga Cheikh Moustapha, damay faral di wax ni nit ki bu amee li gën du ko sàggane.
Ak a leer.
Te sunu borom mi tànn nag dañoo tànn li gën, dañoo tànn li gën de. Ndax boo gisee mu wax ni wa man yabtaxi xayra islaama diinan fala yuqbala minhu. Loolu jeex na, Yàlla ko wax de, waxuma ko.
Ak a leer.
Képp ku tànn wala nga jàpp jeneen diine jurul diine lislaam, duñ nangul, duñ la nangul.
Te
Doo ko wax nag ñu ñëw ni diine ji muy aay bi nga doon wax léegi muy diine lislaam ji indi la islam.
Inda diina indi laa lislaam.
Waaw, diine dëgg mooy diine islam. Xanaa xamoo ni yonent yooyu mën a tuddal, kenn ku ci nekk bi nga ñëw diine islam nga doon woote.
Waaw.
Li ma wax boo jàng Alxuraan di nga kii ndeysaan Yaqub, Yàlla ko Yàlla yërëm, yokk leeram, yonentu Yàlla Yaqub. Bi mu nee bay waaj a faatu, dafa woo doom yi ñii: waaw, ma faatoo, lu ngeen di jaamu? Ndeysaan ñu ne ko den jaamu suñu waajur yi, den jaamu yàllay suñu waajur, yàllay suñu waajur yi ak yàllay suñu maam yi, muy Ibrahima ak Isaaqa ak Ismaayila ak ñooñu, seen Yàlla yi la ñuy jaamu ba pare nekk muslimin, ay jullit. Dégg nga ko, baatu muslimin ba moo ciy teel.
Moom ma nga ci ba tey.
Ah, moo ciy teel, moo yor ba fu mu sa ñëw rek lislaam nga andi. Ba ci yonent Yàlla Isaa mi lislaam la andi woon. Waaye nag bi mu fi jógee nag, maam ba yonent bi ñëw nag, dafa amatul benn yonent boo seetee topp. Xam nga li ma wax, seetoo yonent sallallahu alayhi wasallam ci moom la nëbbu wa yem, moom yonent ci moom la yem. Dootoo ko dégg ñu ne kii bi yonent la wala koy wax ab tappalekat rek la. Tappalekat yi nag bari na ci réew mi léegi moom ak dëkk yi. Waaw, xam nga li wax léegi nag moom comme bi mu ñëwee ne wax gëm leen diine jooju, na ngeen xam ni ku Yàlla yónni woon na moom Isaa ak Muusaa ak ñu fi jaaral. Waaye nag diine ci man la mate: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Loolu koy jeex na.
Caat.
Bis ni tey kay mottali naa li ma Yàlla yónni woon ci yéen lépp, waaye defal naa leen lislaam ji mooy seen diine. Lislaam mooy diine. Léegi nag kon ñun dañu war a xam ñu nu doon ci li Yàlla waxal fii ci wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydiikum. Sunu borom ne loolu bi mu leen dalee, Cheikh Moustapha, bi ngeen ñàkkee xam li ngeen doon bay jëf seen jëf yu bon yeeg seen jëf yu caay-caay yi, ah ba ma wàcce ci yéen coronavirus, wàcce ci yéen leneen leneen, wàcce ci yéen kii choléra, wàcce ci leen leneen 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 yu bëree bëri, andi ko seen kaw moom dal seen kaw. Sunu borom nee na ngeen tiit jàq daal di del ci man waaye fu an kasiir.
Ok.
Nee na ma jéggalaat leen ci lu bëree bëree bëri.
88 628 19 05 moo dajee kooke noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, ñu ngi lay nuyu di la jaar bu baax ba Cheikh.
Cheikh Moustapha, ñu ngi lay siyaare di siyaare Oustaz.
Jërëjëf, jërëjëf bëgg Fallou.
Waaw, lay ndeysaan, ñu ngi lay delloo siyaar baax waay si. Ah,
Ah, bëgg naa de.
Ndeysaan, jërëjëf.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ak képp ku la ko yéene.
Amin.
Amin, amin, dañ bokk, amin, dañ bokk.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak ku leen ko yéene.
Amin, amin, dañ bokk.
Ndax yéene ngeen ko ñëpp.
Ndeysaan,
Wallaay ndeysaan,
Wax ji yëpp nit ñi am jàmm doo nga tax ngeen di wax.
wér na.
wallaay ndeysaan.
Waa léegi yow oustaz moom yow dama laa seet ci sama laaj Moustapha laay laaj. Cheikh Moustapha,
Mbacke Balla.
Senghor ba mu fi jógee, ndax Abdou Diouf du moo ko wutu?
Ah. Waaw, leer na.
Ba mu fi jógee ku ko wutu?
Abdoulaye Wade.
Ablaye Wade. Ndax Senghor moom la may doon maam di baax yëpp, Abdou Diouf tam góor-góor lu baax yëpp, Ablaye Wade dikk baax yëpp, Far bokk ci ñun. Ndax Ablaye Wade moom nga xam ne sax da koo bokkoon ci ñun ñii. Sañ naa dik ci dogal fii dara ci la wàllu gouvernement bi.
Moom de.
Saa su président toogee, constitution bi moo ko yor, lam fay doxal mooy dox.
Ak wér.
Ku mu neex moom la ñuy doxal, ku ñu neexut moom ndax léeg-léeg sax mu jalgati ko. Te kenn du ca sañ dara.
Ak wér.
Waaw, loolu nag daa amoon bu njëkk, dafa amoon ñoo xam ne dañ daan wuutu ñu baax ñi, buñ demee salfaañe téere yi, wan leen leen wax leen ne lii la wax. Ba loolu ñu koy daw, moo waral jafe-jafe yi daan am. Loolu yàgg na ci àdduna.
Dëgg la.
Bu ko defee nag moo kenn ku nekk la gëm la mu gëm. Waaye Alxuraan moom dafa am lu mu wax, li mu wax te mooy dëgg gi moo mujj itam, loolu la ñuy mën a wax te ñoom ñëpp kenn ku nekk at nga fi jógee. Nee nga Seydina Mohamed mi ngi ñëw, am na foo leen ko junjee bañ xam ko bu wér. Waaye def foofu.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Cheikh Gueye Ridial, am na solo ci kàddu yi, am na solo ci leeral yi. Di ko jaajëfal moom ak mbooleem koo xamante ne si rek yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM, seen émission L'Islam ak Jamono, fii ci Baol Média 88.5, nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi xal wi dëgmal dëkk bu sell ba. Noonee rek la ñuy def, fas yéene ànd ak yéen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mais yow Oustaz, man damaa seetlu ne man damaa jàpp ne ñun moom, peut-être xañ na li ñuy def mu neex ak yooyu noonu, dañuy jàpp ne daal Yàlla moom ay ndogalam la yor. Kon ginnaaw léeg-léeg nga dégg gars yi daan ne lu waay di def rek jiitu na sa judd. Kon kay ñun buñ defee yenn bàkkaar yeeg nangam sangam daa jiitu suñu judd bokk, yaa Oustaz xanaa.
Ji nga Cheikh Moussa, lu mat a def attention nga noonu.
Ah. Ah.
Loolu.
Ah.
Lu mat a def attention la.
Ah, Yàlla de lañ ci wax.
Xam nga gars yi, Moustapha, dañoo réer seen borom. Xam nga Yàlla boo ko réeree, lu la neex ngay wax.
Waaw. Ca
Fu mu doon da ngay gis comme lu li nga wax mooy comme li nga wax naan Yàlla xol lay Xol lay fay.
Xol lay fay. Moom la ñu wax te fekk ne Waaw.
Xol lay fay. Mais tey Cheikh Moustapha tey moo gisee tey moo jàkkaarloo ni ma oustaz Yàlla xol lay fay, damay gëm ni Yàlla dina fay xol. Ndax jikkoom, ndax comportement am ci diine. Ma ñaan Yàlla fay la. Xam nga dafa am ñaan koo xam nit ñaa ngi koy ñaan te xamuñu ko. Yàlla na Yàlla fay sa xol.
Waaw.
Am na ñoo xam bu leen Yàlla fayee seen xol àdduna tukki de. Am na seen xol bi la ca nekk bu ko
Loolu de yaa Oustaz ak a wér waay.
Am na ñoo xam seen xol bi la ca nekk, bu leen ko Yàlla fayee àdduna tukki.
Waaw, loolu de wér na.
Koo xam li Baye Cheikh doon wax léegi, li Baye Cheikh Gaye Ridial doon wax léegi, koo xam ne yéenewu nit ñi jàmm, bëggul jàmm, fu jàmm yenn bu sañoon dafa fanaan, noonu rek lay dox ci nit ñi, ci noonoog lu bon ak ku mën a liggéey wala mu yàq loola nangam nangam, ci yooyu lay dox. Kooku nga gis ko naa ko yow daal nangam nangam sa Yàlla na Yàlla fay sa xol. Moo tax loolu ñaan la goo xam ne bala nga koo wax nit da nga war a xool kan la, mooy kan.
Mooy kan ndeysaan.
Sañ maa xool Cheikh Moustapha Thiam di ko xool ba ak man ko Cheikh Moustapha Yàlla na Yàlla fay sa xol, ndax damaa xam jikkoom wala nangam, wala Baye Cheikh Gaye Ridial ma ne ko Baye Cheikh Yàlla na Yàlla fay sa xol. Xam nga loolu sañ ñaa ko wax. Mais nag koo gisee ni ko Yàlla na Yàlla fay sa xol, am na ñoo xam bu leen Yàlla fay seen xol musiba am. Bu ko defee ñoom foofu lay sukkandikoo, loolu dara gën koo doon ak réer, muy wadd ni fu mu toll daal nit ki moom lim def jiit na ab juddoom, te itam Yàlla fay xol lay fay. Loolu la ñuy wax.
Waaw.
Lu mu def jiit na ab juddoom, Yàlla wax na ko bu yàgg, te Yàlla xol lay fay. Yàlla fay xol lay fay, loolu wax ju taase la. Ndax sa xol bii bu fekkee gëm nga lislaam, al imaanu xawlun bi lisaan waxti xaadun bil xalbi, waaye wax amalu bil jawaarih.
Ak wér.
Ngëm Yàlla da nga koy wax ci sa làmmiñ, ñëpp dégg ko, ah nga gëm ko ci sa xol, ah waaye di ko jëfe say cër. Gaa yi nag jëfe ci cër yi lay lànk nag daal di boobu nag moom gën a yor. Maam gaa yi duñ julli, duñu woor, duñ jox ci lu baax, duñ wax lu baax, duñ jëf lu baax.
Waaw, bari na ci de.
Koo ci dajel ma nga mel ni koo xam boo ko ne jàqam ni kii moom waga boo la wala wuyu la, nga ne ko sëñ bi yii tee ngaa kii wax ak moom ci njëkk teraanga, mun Yàlla xol lay fay.
Xol lay fay.
Lu mën am solo mooy bu sa xol Bu sa xol bi rafet na.
Bu sa xol rafetee rek.
Am na ñoo xam ne dañuy jéem a andi, am na ñoo xam ne jàng na ay naaf waxi naafiq lay andi daal ni Yàlla wax ci Alxuraan ni xaw ma nu ko joxee man ataa bi xal bi salimin, ah xaw ma nu ko joxee, xam naa aaya ba xëy na bu génn aaya bu kii la. Léegi nga xam ni suñu borom wax ni suñu borom laajul doom yeeg alal yeeg yooyu, waaye rek li mu laaj mooy ku andi foofa xol bu sell. Mais xol bu sell mënoo ko andi mukk lu dul da ngaa nekk ci ibaadaat yi. Da ngay jaamu Yàlla ba ku la gis xam ne yow mii jaamu Yàlla nga. Waaw, jaamu Yàlla ba ku la gis xam ne yow mii jaamu Yàlla nga. Xam nga li ma wax, nekk sa borom ba ku la gis xam ne yow mii kat li nga man ci naafila, li nga man ci def lu baax yaa ngi koy def. Yàlla nag mooy atte, mooy defar ëllëg, kenn xamul. Mais nag mënoo nekk ci lu la neex, bu ñu waxee nga ni Yàlla xol lay fay, ah Yàlla atte woon na yëf yi yëpp démb. Déedéet. Saxaaba yonent sala sa dafa wax ak ñoom, Cheikh Moustapha, saxaaba yi yonent bi daa wax ak ñoom, Comme loolu hadis la, loolu nga wax. Dafa am fu yonent bi waxee nii waaw. Kenn ku ne ci ñun. Ah, bi mu amee 4 weer ci biiru yaayam. Ah, la ko Yàlla commencé nag wal ak ruuxam ci moom. 4 weer kenn ku ne. Bi nga amee 4 weer sa biiru yaay, la Yàlla wal ak ruux ci yow. Nga nekk nit nag fu doon nekk nga nit. Dégg nga? Daal di wax ne kii kuy gàtt lay doon. Ci 4 weer de. Wala kuy njool lay doon. Wala kuy xees lay doon. Wala kuy ñuul lay doon. Ah, wala ku baax lay doon. Wala ku bon lay doon. Wala ku am alal lay doon. Wala ku ñàkk alal lay doon. Wala sawara la jëm. Wala àjjana. Ci 4 weer sa biir yaay la Yàlla bind loolu. Xam nga wax léegi bu waxee loolu moom yor sallallahu alayhi wasallam, saaba yi jaaxal.
Waaw.
Waaw, Omar ñoom ni ko ñun sun Badar ju réy ji, Badar xasatu Badar la méttee. Sun xat-xat jeeg sun ŋaat-ŋaat ji. Ci Badar. Oxo ñëw ñu rey suñu bopp. Ah, xasat Ahzab ngaaraw mi defoon war ko Madina moo tax xam nga Ahzab ay kuréel yu bari ñoo ñëw Madina bëgg leen song.
Bëgg leen song.
Ñu joxe benn xalaatu guerre boo xam ne mosuñu ko gis ci àddina. Muy fexe ba def ngaaraw mu rëy. War ko Madina moo nga xam ne ku ñëw ba agsi doo mën a dugg biir Madina moo war. Waaw, loolu mooy xasat Ahzab. Ahzab mooy ay kuréel yu bari yu kii rek. Alxuraan indi na ko sax ci benn.
Dañuy wax wër ndomba.
Waaw, wër ndomba ko très bien. Waaw, muy xeex bu métti waay. Nga xam suñu borom moo mujj yebal ngelaw ñuy raayante seen biir yaakaar ne gaa yi leen song ci guddi gi. Lu rëy la, lu doy wax la. Waaw, ngelaw la rabal ci guddi gi. Ñoom yéefar yi tëdd noonu bëgg waa ma de kii rek ñu lu yàgg-yàgg den mos a génn. Nan leen xaar fii rek suñu borom yebal ngelaw. Nu ko ci wax ci suur Ahzab lu neex la ko ci wax riixan lam tara xuma nu ko ci wax ba kii yu neex la sax. Nga xam ne ci misaal bi nga xamee nag Yàlla wax leen lool, Omar ñoom wax ni yow lii lépp nag ak sun métti métti yii yi fi ñu jaar fépp. Kon ñun lan la te xamuñu ba tey àjjana lañ jëm wala sawar, ndax yaa ko wax. Nee nga Yàlla moom bind na kenn ku ne àjjana ngay dem wala sawar ci ba nga amee ñeenti. Sunu borom ni leen yor sala sam ni leen i'malu daani kullun muyassar limaa xuliqa la.
Ndeysaan.
Jëf leen lu baax rek. Li am solo mooy nekk leen ca yoon wa. Moustapha Thiam nekkal ca yoon wa rek. Daal di kenn ku nekk la tax Yàlla bind la, Yàlla la yombalal loola. Moustapha Thiam, bu la Yàlla naree yóbbu àjjana da lay yombalal def lu baax, loolu la yonent bi wax. Waaye bu ma Yàlla naree yóbbu sawara damay yombalal def lu bon. Fi nga xam ne loola moo tax mu leen ni na ngeen jëf te xam ne kullun muyassar limaa xuliqa lahu. Waaw, kenn ku ne Yàlla da lay yombalal la tax ñu bind la. Mooy bu la Yàlla bëggee dugal àjjana da lay yombalal jëf lu baax, da lay yomb. Bu la Yàlla naree dugal sawara jëf lu bon, lu bon rek ngay bëgg a def. Te kuy def wax lu baax nag nga en ko mere ko fii lan lay kar ray la benn yoon. Man maa la ko wax Moustapha.
Cey.
Moo tax gars yi naan xol nangam ak nangam, waaye demul noonu. Mooy lu li ma la leeral.
Macha Allah, yaa am na solo.
Man ngaa Neexee.
Saraana loolu it wax dëgg Yàlla ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 rek, képp koo xamee ni ba ngaa tàbbi ci jataay bi foofu ngay jaare, wala nga def 88 628 81 08. Tey jii nag ñu yaatal lu baree bari ci 31 décembre laa yarante biir, te kenn ku ci nekk am nga ci loo ca mën a tabbal ngir rek ñun jullit naka xamee ni noonu lañ ci war a taxawee, muy kenn ku ci nekk xoolaat sa bopp ngir rek li nga xamante ni si mooy diine lislaam wéy jëm ci kanam. Ndax it kum ci mën a doon ak la mu gëm noonu rek ñu ko ci mën a bàyyi, waaye ñun it li ñu gëm buñ ko tegg mukk di doxi leneen. At mi nag bu jeexee kenn koy mën koo feete, ndax dañ ko jàpp te def ko ci bopp yi ba pare ñu gëmloo ñu ko comme ni suñ constitution ma ne nga xamante ni si wuute na ak l'islam ci yu ci baree bari ci yenn atte yi, te dañ ko nangu far ànd ca. Waaye du tee it ñuy atte woo ñun ñëpp ci l'islam, du tee it ñuy xoolaat suñ ay bis ak suñ événement yi nga xamante ni si lu ci mel ni tabaski, korité ak tamxarit, dolli ci suñuy màggal ak suñuy gàmmu. Yooyu yëpp buñ ko dee def daal dana am solo, te doxale ko nag ci ni ko lislaam waxee, muy jaamu ci Yàlla, jàng ci Alxuraan, jàng ci xasida, te zikkarullah yi ku ko ci mën di ko def, te mbégal ci doomu aadama yi, sarxe ci soo ko mënee. Ndax it lu am solo la. Sarxe boobu ñuy wax it li tax muy am moo di léeg-léeg di nga jël doomu aadama gis ko am li nga am nga bokk kook moom, loolooy tax muy jël dara joxe ko ko, te mu doon loo xam ne lu ko mën a fajal soxla la. Loolu yëpp ci ndimbal la, sarax yeeg yëpp baax na ci daal. Lislaam daal noppi na.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Noppi na te noppi na ci ñun.
Wallaay ndeysaan.
Ñun daal ñoo noppeegul ci suñu bopp, ba tax saa su nekk rek nañ koy doxaleeg nañ koy defee.
Wallaay ndeysaan.
Su ko defee nag foofee noonu laa naan reet daal dugg ci dëkk bu sell bi tey ji.
Wallaay ndeysaan.
Chet tet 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 damay daal di toxu ñëw fii ci dëkk bi ñu dëkk di Touba Mbacké.
Wallaay ndeysaan.
Waxoon naa ko ca ndorte la su ñaari poñ yi. Ci loolu la bu ñu ko temps bi mayee danañ ci dolli leneen. Waaye laataa may dem rek maam ku ma dajal ci yoon wi fekki ko xooli ko mu doon 88 628 19 05. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ndeysaan mbokk mi réseau moo tax waaye mën naa dellusiwaat ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mu doon lu am solo 88 628 19 05. Bu ko defee rek ci loolee nga xam ne moom lañ doon waxtaanee boobu ba léegi rek ngir mën a yaatal acca ma jëliwaat ko ci yoonu daa mel ni war naa egsi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw mbokk ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax.
Waaw ñu ngi siyaare bu baax.
Jërëjëf alhamdulilah.
Waa ju baax la.
Ñu ngi sëñ Mbay moom.
Ndeysaan waa ju baax.
Baax waa ju baax.
Day taarikàlla.
Alhamdulilah siyaar baax.
Jërëjëf Alhamdulilah.
Sama borom da wax ne xul kullun yaxmalu ala saakilatihi ak man tasaabaha bi xamin fa huwa minhum, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko.
Allahu akbar.
Daanaka addis boobu ak laay jooju siis nañ siis def na siis naa ci ñuy def ci yooyu feet yooyu. Wala fi day wax ne kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul xaw ma.
Waaw.
Ak a wér.
Islam lim nu jox ci ay feet mënuñu koo jeexal.
Déedéet, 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 déedéet.
Xaajaat ba rek mënuñu koo def.
Wallahi wallahi.
Waaw. Ñaareel ba it nangam dafa jiitu sama juddu, loolu moom. Jullit bu koy wax bala nga koy wax war nga koo seet.
Ak a wér.
Ndax bu fekkee li nga wax dëgg la da nga mën a waat ne dafa jiitu sa juddu. Su ma dee dox ba dajee yow mbir mbéj la nga daanoon da nga maa war ne jërëjëf ah sëñ bi demal loolu daa jiitu sa
Waaw, allahu akbar.
Wax nga dëgg de.
Macha allah.
Soo amee dara lu réer wala ñu sàcc ba nga def communiqué bi.
Ah.
Nga ne ah maa ngi ciy sant Yàlla ndax daa jiitu sa juddu.
Waaw kay. Ak wér.
Day dëggu.
Macha allah.
Day dëggu.
Loolu de doy na sëkk sëkk sëkk.
Baax na jërëjëf.
Ndeysaan jërëjëf.
Loolu de doy na sëkk sëkk si Moustapha.
Seet.
Allahu akbar.
Wax na dëgg de. Loolu day moom mooy.
Doy na sëkk loolu kay amatul sax daanaka commentaire ci boobu côté. Boobu côté amatul sax jëlu commentaire. Waaw kon kenn ko rek jàngatal ko noonu. Ah ah. Cheikh Moustapha Thiam.
Ndeysaan.
Ma jëkke baa romb la ne rillu mbéj.
Mbéj.
Nga ne ah.
Jiit na sama Yàlla bindoon na ko.
Gannaaw Loolu bindoon na ko. Loolu de nit Yàlla yi laa gis di koy def, nit Yàlla yi piir. Nga xam ñoom sëñ bi dara lu naqari ko mais Seexul Xadiim ak ñu mel ni moom.
Ndeysaan.
Waaw waaye sëñ bi ma romb la ne rillu mbéj.
Nga jóg fayu.
Ah waaw am na ne sax ma dollantiwaat.
Waaw.
O saaxoo ma fonto ah da ngaa dof xanaa wala ma ne ah Moustapha xanaa loolu jiitu nga ne ah.
Nga ne du
Nga xam ne kon da ngaa war a xam ni loolu jiitu na sa biir lu li mu wax dafa mat a bàyyi xel.
Dafa mat a bàyyi xel ndax dafa bari ñoo xamante ni si buñ defee kàccoor ku ci mel ni man tooñ doomi jàmbur da ngay dégg ñoon ndeysaan waaye mais nag lu Yàlla dogal la.
Kay.
Ndogal ak Yàlla la.
Yooyu Waaw.
Mënu ci dara ndax jiitu na juddoom. Ah wax na dëgg. Bu fekkee nag da ngaa nangu ne jiitu na sab judd. Lépp loo xamee ni am na gàllankoor rek jàppal na jiitu na sab judd.
Lu daal sa kaw rek Waaw kay, waaw lu daal sa kaw rek.
Buñ la sàccee bul toppi.
Waaw ne daa Waaw kay.
Buñ la dóoree bul toppi. Buñ la agressé bul toppi ak ya ca topp ak ya ca topp.
Jiitu sa judd,
Bu ko defee mu daal di jëliwaat keneen ko nekk ca yoon ma 88 628 19 05.
Macha Allah waa ju baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam Cheikh Moussa.
Mbacke Balaye Sa.
Sëñ Muntaxa gi Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dafa waxoon ne murit taarix bi da koo bëgg a doon te ndekete lu jafe la.
Amiin.
Ndax sëñ Muntaxa waxoon na ne day bu fekkente ne nit da laa doxe ginnaaw dóor lam talaata, boo geesoo rek fayu nga te bu boobaa moto koo murit taarix. Ndax nee na boo geesoo yaa ngi bëgg a xam ku mu doon. Nee na geesu ga rek fayu la. Lu waay def boppam.
Ndeysaan jërëjëf Baye Cheikh, kàddu yi am na solo. Yow Saas li ñu doon waxtaanee sara bi dafa am solo.
Ah wallaay ndeysaan.
Ci moo tax saa su ne ñuy bëgg rek mbokk taalibe yi di dugg.
Di dugg da cee am solo nag.
Ndax Déggin bi ñuy déggee ak ni nga xamee ni mën nañ ko gën a leeral sax xañ na.
Wallaay ndeysaan. Mooy gën a mottali waxtaan yi.
Mu ngoog da ci am solo ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Dugg mooy gën
Mu doon loo xamante ni lu am solo la macha allah. Kon nag war nañoo bàyyi xel bu baax a baax. Ba kenn ku ci nekk daal ak lu suñ borom bind ci yow nga tolloo ca.
Kay.
Bala nga caa àgg yow defal li suñ borom wax.
Kay allahu akbar.
Mooy jaamul Yàlla, doonal ku baax, amal yërmande, jaaral fi nga war a jaar, ponk lislaam yi, nangam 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 nangam.
Allahu akbar. Kay. Kay. Ba pare nag.
Ca loola nga ne nag loola ci fekk rek nga xam ne loolee la Yàlla dogal ca lam la wax.
Yow Kay loolu laa bëgg nag.
Waaye nag def la neex.
Ne ci la neex te ba pare naan daa ji sama juddu loolu sëñ bi
Yow sax xam naa boo paree man damay bàyyi ba ngay dem man lamb poos lu ma ci fekk daal koy jël naan ne jiitu na sama juddu.
Waaw.
Daal koy yóbbaale.
Waaw bu doon loolu laa koy def daal di waaw waaye ana sama kii nga ne ah.
Ah jiitu na sa juddu de.
ko jël ñu ne Moustapha Thiam.
Nga ne Bu ko defee ma ne garaaw.
ah loolu jiitu na sama juddu. Léegi bu ko xalee foofu kon kañ lay dox? Nit ki da ngay ne ci li nga war a ne. Lu Yàlla dogal ci yow nag mu neex la. Foofu la gaa Yàlla jaar ba raw ñoom. Xam nga lu ñu def? Ñoom doo nekk ca lan war a ne. Ndeysaan ngeen kilifa gu baax na ma wax ni ma sëñ Abdoulaye Jaxate waxal na leen ko.
Ndeysaan.
Nit Yàlla yi dañoo nekk ca lan war a ne. Suñu borom tàggate leen ñuy ñëw di leen jox lañ ko sañ a bañ.
Ak wér.
Ndeysaan. Nga xam ne loolu moo am solo.
Ndeysaan.
Kon nit ki nangam nga ni xol la. Nga ci misaal nga ni affaire xol la. Affaire xol dañ ko war a bàyyi, du affaire xol de. Affaire jëf la. Ndax imaan lañ wax. Yéen ñoo ñun ñoo ñëw signé contrat ak Yàlla, xam nga kenn forcé wuñu. Moustapha Thiam moo yéen suñu borom, man mii ab julit la. Da ngaa signé contrat de Moustapha.
Ak leer.
Da ngaa signé contrat de.
Mhm.
Oustaz Mbaye daa signé contrat.
Mhm.
Waa ju baax mi woote léegi daa signé contrat, Baye Cheikh Gueye daa signé contrat ak keneen ak keneen ñu ñuy dégg.
Mhm. Mhm.
Kenn ku ne yaa signé contrat ak sa morom ni man mii jullit laa.
Mhm.
Suñu borom ne jullit googu kat boo ko bëggee appliqué, jullit gi rek yomb na, waaye da nga koy appliqué.
Mhm. Mhm.
Appliqué gi mooy lan? Mooy xawlu bi lisaan.
Ak wér.
Da nga koy wax saw làmmiñ ñu xam ni kii kat ab jullit la.
Mhm.
I ko xam ne wala waaw.
Mhm. Mhm. Aywa, ma dellusiwaat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xool bi li ci ne moo ñëw ci xel mi, bu ko defee ñu jëfe ko ci cër yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Allahu akbar.
Waaw, loolu day leer na nañ ndax.
Waaw. Foofu laa doon leer sax li ma wax, macha Allah, am na solo.
Mhm.
Xam nga nit ki dafa war a wax loolu la lislaam sant.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xawlu bi lisaan da nga koy wax sa gémma ñu dégg xam ne yow mii kat jullit nga.
Mhm.
Ba pare yaa ngi appliqué.
Mhm. Ak wér.
Mooy signé contrat, nga signé nga contrat.
Mhm.
Ba pare nag nga i'tiqaad ko sa xol, mooy fas ko sa xol.
Mhm.
Fas ci xol nag foofu la gaa yi bëgg a sukkandiku rek moom ne affaire xol la.
Ak wér. Mhm.
Déedéet. Affaire xol.
Mhm.
Affaire xol ci lan? Affaire xol ci fas.
Mhm.
Fas ni yow jullit nga bu gëm Yàlla te li Yàlla digal ci yow di nga ko def.
Mhm. Ah.
Loolu mooy affaire xol.
Mhm.
Waaye boo bëggee rek lu wax nga ni pour loolu ñoom li bëgg a wax mooy seeni xol daa rafet. Ñi koy def ñëpp li bëgg a wax mooy man sama xol rafet na, bu ma gisee ni damay maye lii, damay sarxe, damay joxe dem tooli sëñ ba, damay joxe addiya nangam. Affaire yi nekkul foofu. Yi nga sëñ Tuubaa ba laa digal yooyu yëpp da ngay nekk ci lislaam ji leer nañ ba pare.
Mhm. Mhm.
Da ngay lekk ci la ba ci tool yi ñuy bàyyi sëriñ si, am na ñoo xam ne ci nekkee duñ julli, teguñ ko fenn.
Mhm. Ah, waaw.
Ay tappale rek la sëñ bi.
Mhm.
Da ngay nekk ci boo nekkee ci waaru sëñ bi boo waxtu yu jot neel kupp la ko ne boo yorem njàpp nga jàpp, boo ko yorul, boo gisul ndox nga tiim.
Mhm. Mhm.
Boo paree doo delluwaat ci toolu sëñ bi.
Mhm.
Day tax sa ngërëm ci toolu sëñ bi daal di yomb lool.
Gën a yomb ndeysaan.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal suñu borom fay la, kenn muñ dara.
Ak wér.
Mais nag ni nga koy liggéeyal nag day ànd ak liggéeyal suñu borom bi dara du ci rate.
Ak wér waa ji de ak wér.
Mais nag mënoo nekk ci kii moo tax boo ko waxee fii nag lii suñu menn mbokk Ahmad Ndiaye Ngiraan, Yàlla ko Yàlla yokku wér.
Mhm.
Li muy wax naan boo fi waxee dëgg ñu meeral ak kii la nangam la, waaye fu mu toll nii dañoo war a digal ndaw ñi ne bu ngeen nekkee ci tooli sëñ bi wala ngeen nekk ci nangam bu jot waxtu jotee di leen ko joxe ba pare doo ko def ci li ngeen war def.
Mhm. Acca ma dajeek dox dajeek kooku nga xam ne ma nga ci yoon 88 628 19 05.
Loolu mooy dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Yàlla sax.
Daa mel ni réseau bi neexut bu baax.
Ah. Waaw, ñoo lay dégg waaw.
Allo, waaw. Ñi ngi tuub de, daa mel ni def réseau bi. Waaw kay, ñu ngi koy tuub bu baax a baax ci wàllu woowu.
Na woote waat.
Daa mel ni réseau bi moom moo am jafe-jafe te xañ na dina woote waat léegi nii.
Ne ko woote waat rek.
Mën naa def sax 88 628 81 08, ndax dafa jaaroon ci 88 628 19 05, mais mën naa jaar ci 88 628 81 08. Mën naa def 81 08, ñaar yëpp bu mu ci jaar rek, waaye bii daa mel ni xañ na réseau bi am na jafe-jafe, waaye nag dellusiwaat rek te mën a jaar ci 88 628 81 08, ndax dana am solo.
Ñaar ñaar yëpp a ngi ci
Mel na ne li muy wax am na solo te xamaguma kum doon, ndax dëgg wax dëgg Yàlla bu kàddu gi leeroon dina am solo ci askan wi, am solo ci ñun ñi nga xam ne ni ñoo ngi wax yow Oustaz.
am na solo lool, xam na dégguñu ko waaye xam naa bu déggoon ba kii de dina ah ah wallaay ndeysaan. Ah.
Kon nag moom doon lu am solo.
Léegi bu ko defee Cheikh Moussa dañuy bàyyi xel loolu, dañuy bàyyi xel comme li nga doon wax, maanaam nit ki day bàyyi xel ngëm yàllam gii te bañ bu la waxee nga ne xol la.
Mhm. Mhm.
Waaw, loolu dafa dansé.
Mhm. Mhm.
Ñoo ndax ñoon fi mu bëgg a jàppee xol dafa li tax mu ñor ma, li tax ma taxaw fii bi ko waaj baax andiwaate ak Baye Cheikh Gaye, li tax taxawaat fi mooy nit ñi ñu bari ci ñoom boo wax ak ñoom dañuy def ak tooxi doon wala jox aw luq njur wu rëy rëy nga di leen delloo ci Yàlla ci wàllu kii nag, delloo leen ci Yàlla, teg ko ci kii bu leer nga xam ne doo leen fitnaal, doo leen weer ci nit ñi, doo leen nanga, da ngay woo leen di woo di wax ak ñoom ñu naa la affaire xol la.
Mhm. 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 Waaw.
Bëgg a féete foofu seeni wax te loolu nañ ko bàyyi xel.
Mhm. Mhm.
Affaire du affaire xol kat, du affaire xol ci yéen ni ngeen jàppe affaire xol.
Waaw. Mhm.
Affaire xol la mooy lan?
Mhm.
Mooy affaire bi kat dama koo fas sama xol ne li ma Yàlla digal dinaa ko def te li ma tere xalaatuma cee jaar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu mooy affaire xol.
Mhm.
Boo paree nag nga doo ko def nag amal bil jawaare.
Mhm.
Est-ce que Cheikh Moussa xam nga ne wax nga ko sa làmmañ, fas nga ko sa xol, cër yi da koy wane.
Leer na. Mhm. Mhm.
Waaye Moussa mënoo ni man kat bu ma kenn wax gëm naa Sëñ Tuubaa nangam ak nangam, mais doo julli, doo woor, doo def lu baax, doo nangam ak nangam nangam.
Mhm.
Kon yow léegi kon li defoo maam imaan boo xam ni dafa kamaal, maam ngëm gu mat defoo ko.
Mhm. Mhm.
Da ngaa def rek benn xaaj bàyyi benn xaaj, def benn bàyyi benn, loolu taxut a am dara.
Mhm. Ak wér.
Da ngay boole yëpp sa ngëm doog a mat.
Mhm.
Muy da ngay wax sa ngëm ci saw làmmiñ ñëpp di ko dégg, mooy di jàng Alxuraan, di tudd Yàlla nangam ak nangam, di jàng ahadis yoon saa sam ak lépp lu baax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga ba pare nag nga fas ko sa xol nag, sa ngëm Yàlla ko nga fas ko sa xol nag, téye ko bu dëgër sa xol, nga xam ne dara alali àdduna du la ci mën a jële, Poñaxatub àdduna du la ci mën a jële.
Mhm.
Ku yor ay tappaleem ñoo bëgg laa nax ànd ak yow ci ay nax du la ci mën a jële. Nga xam ne daal ànd ak nit ak lu ngeen xaritoo xaritoo lu ngeen yàgg-yàgg te bokku leen pas-pas du la ci mën a jële. Yooyu yëpp mooy tax ixtixaaru bi xal bi dëgër. Nga doog a par rek ci loolu nag ñëw nag def amal bi jawaare. Li nga doon def fee nag gëm wax ko sa làmmañ, téye nga ko soxol, léegi na ko cëri wane.
Ak wér.
Cëri da ko war a wane nag. Ci misaal cëri da ko war a wane. Cëri nag ni ñu ko wane mooy ibaadaat.
Ndeysaan.
Del saraxa fee, del dimbali ki nga tane. Xam nga li ma la wax? Di def lu baax, di wax lu baax. Cër yi daal nañ wane loolu. Ci jaamu Yàlla ci jullee war a yow daa ko jëlle moom.
Ak wér.
Waaw, waaye yeneen yi ci def sax ci def lu saraxeek dimbali nit koo taneek yeneen ak yeneen ak yeneen Cheikh Moustapha Thiam ak sa làmmiñ yi nga ci wax lu baax ak sa bët yi nga ci xool lu baax, sa bakkan bi nga ci nooy nokk lu baax te bañ ko def rek bakkan boo xam ne xale bu jigéen boo gis woon ko. Xam nga sa nopp yi nga ciy dégg lu déglu lu baax te bañ cee déglu ay jëw ak ay nar ak ay yeneen yu bokk te yooyu. Yooyu nga war a fexe fexe ba mu fees dell sa jëmm ji. Bu feesee dell sa jëmm ji nag day mujj da ngay nekk nitu Yàlla, ku la ko wax nitu Yàlla, ku la ko nitu Yàlla nga, ndax lii la Yàlla bëgg ci jaam. Mais nag Cheikh Moustapha Thiam lii man na ni man daal xol pare ci.
Xam daal Ni lislaam jàppee doomu aadama ci biiram ak ci bitteem mooy tax mu matal.
Waaw. Waaw. Dégg nga ñett yooyu.
Maanaam léppam rek bu ko boolee rek day daal di mat.
Mat.
Waaye nag bu fekkee yow da ngaa jàpp ne benn cër bi rek bu doxee yi ci des garawut.
Waaw kay. Waaw.
Bon, yi ci des mën nañoo def li ñuy def.
De cër bi doxul sax Moustapha, cër bi xamul lu tax ma xol.
Waaw.
Moustapha loolu ba tey da nga ko bàyyi xel. Foo fekk koy wax. Xol bi du ko soo daa jaamu Yàlla ba naa la xoloo am solo. Pour moom yaakaar na li mu am ci wecce ma ko si néewee. Léeg-léeg nit ñaan ko mu may ko yooyu. Xam nga la Waaw, xol bi rafet, waaw.
Waaw, xol bu rafet.
Ak léeg-léeg liñ koy kii naa ko moom du merloo kenn ak nangam ak nangam. Moom la jàpp ne moom naa mën naa fu ma toll sama xel rafet na. Yëf yi nekkul foofu de, da ngay jaamu Yàlla. Yëf yi da ngay jaamu Yàlla ba pare. Looy rafetal xol doo ko rafet, waaye mënoo toog di def loo gis bu waxee nga ne man sama xol rafet na. Sa xol bu rafet loo jaamu Yàlla.
Waaw, wax dëgg.
Et que kon waaw sama xol rafet na mooy mel ne am nga ginaar rek. Boo jaamu Yàlla am nga nag wala gëléem. Jeex na waaw.
Ndeysaan, am na solo macha Allah.
Sama xol rafet na ginaar rek la. Boo jaamu Yàlla am nga nag wala gëléem.
Am na solo yaa Oustaz, macha Allah. Kon nag mu doon lu am solo loo xamee ni ci lañ nekkoon doon ko sara ci l'islam, kenn ku ci nekk na nga war a taxawee, rawatina jamono ji nga xamante ne si ñëpp jàpp nañ ne jamono ji yàqu na, te kenn ku nekk war ngaa delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala, rawatina sama classe gi. Su ko defee rek dañuy daal di tabbi rek fii ci dëkk bu sell bi, ndax ci lañ doon dugg di ànd ak yéen rek ci 88 628 19 05. Mbokk moomu tabbi woon mën naa ñëw ci 88 628 81 08 ngir mën a gën a sara li nga xamante ni si moom lañ nekkee woon. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax bu tàbbi si waatee. Su ko defee rek yaaw saas ndigal daa jib fii ci dëkk bu sell bi, ndax it coow yi fi jotoon am jamono yi yëpp lu nekk xaj fi, kenn ku nekk di wax lu nekk ñu dégg ko fi, muy càcc gi, lu bon li nga xam ne moom la ñu aaya ci dëkk bi, lu baree bari dem ba commencé waat di fi yaata yumbe.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ bi toog càmbar ko ci mbaaxam, xool li nga xamante ni si na mag ñi daan def, mooy déglu ne tekk ànd ak suñu borom, xool fi ñu jëm ba xam ne foofu la ñu teg fa seen baaraam.
Wallaay ndeysaan.
Mu mel ni sëñ bi foofu la xoolee.
Wallaay ndeysaan.
Ba tax mu ne ci wàllu sécurité ak wàllu dëkk bi, ngir ni nga xam ne noonu laa ko bëggee, moo di dama jox cër ñi nga xamante ni si ñoom laa fi indi ngeen ñu saytul ma ko, ne gendarmerie ak police ànd leen ngeen liggéey ci li nga xam ne mooy sama bëgg-bëgg ci dëkk bi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag tabbi ci nopp ba tax seetlu nañ fi contingent bu xaw a takku boo xamee ne mi ngi ci biir dëkk bi. Gendarmerie ak police c'est rare ñu àndandoo def coalition di liggéey, waaye fi mu nekk nii ñi ngi leen di seen fuñ taxawandoo di bokk di liggéey. Ndax li ci ëpp gendarmerie ci biti la daan nekk, police ci biir.
Ci biir loolu
Waaye far gendarmerie ñëw fekk si na police ci biir ba ci biteeg lépp rek ñu ngi koy àndandoo. Yooyu ay ndigal la sëñ bi fekk nañ ci ñun ni nga xamee noonu la ko bëggee muy yaatal. Daanañ yaatal daan ci wax li nga xam ne mooy suñu xalaat it ci yokk ko ngir gën koo mën a tasaare, gën koo fasaa ba ñi nga xamee ne ñooy police ak gendarmerie, bu fekkee amuñu dégg-dégg gi, ñu mën lañ cee sara lañ ca man. Ñi nga xam ne dégguñ ko woon man cee jot, ñi nga xamante ni si dégg nañ ko mën koo fàttali. Waaye lépp xam naa des na la bàyyi nga yaatal ci, ndax it boroom kër yi ci lañ ci liggéey bi, kenn ku ci nekk ngir jàppale sëñ bi yaaw saas.
Cheikh Moustapha da yow alhamdulilah rek. Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla baax Cheikh Moustapha. Bi ñu déggee discours Cheikh Mamadou Mountakha, maanaam suñu xool seet na seddaay yoo xam ne mel na ni discours bi Cheikh Abdou Ahad Mbacké defan jamono yi muy tere lii, te seen Mourou Moustapha sax moo njëkk a tere, ndax moom mi fexe ba xalaatam ca xalaatam yu rëy ya moom Cheikh Moustapha pour bëggan Touba nekk titre foncier ca yooyu jamono am na ñu doon xeexla te ci yoon leen bokk naa li mu bëgg mënta ne. Loola nag ak si nañ ci tey bu Touba nekk seen titre foncier yii yëpp du mën a am, kon jur sax wax ji di bari.
Ak wér.
Waaw, te loolu sëñ Mourou Moustapha moo ko njëkk xalaat. Ku ñuy wax sëriñ ma sorong sorong la yónnee woon France, mu yoroon dossier yooyu ak liggéey yooyu.
Ak lam ca finance ci xaalis ak lu mel noonu. Pour rek ñu mën a fexe ba Touba moom seen bopp. Kon jaaraama Cheikh Mahamadou Moustapha Mbacké. Waaw, waaye jaaraama sëñ Abdou Ahad Mbacké mi nga xam moo feddali loolu bi mu ñëwaatee toog. Waaw, ba muy dox nag di dox ba agsi ci loxol Cheikh Mountakha mi.
Ndeysaan.
Nga xam ne Cheikh Moustapha, man discours ma ko déggee bi ma waxee, ba sëñ Mountakha waxee ba daane, la ma njëkk a xalaat daane ah, nit ñi nañ def attention. Attention de. Nañu bàyyi xel fa sëñ ba waxee. Gis nga mbokk mi yëkkati kàddu. Nu kii kilifa gendarmerie gi yëkkati kàddu.
Waaw.
Kilifa gendarmerie gi yëkkati audio bi ma ngi daw, ñëpp di ko partagé.
Ñu ngi daw, ñëpp di ko Bàyyi xel, waaw.
Dama ko wax gaaw góor. Dama ko wax jaa jëf. Ña ngi koy sant bu baax moom kilifa googu. Cheikh Moustapha daa leeral loo xam ne bu ko leeral tën heure la tukki. Man li may wax, bu fekkee bàyyi nga xel. Bu ko tedd ki defee discours pare, am na ñoo xam ni seen mbon ngaak seen yaataa yumbe gan doon def, danoo yaakaar nag ndagar wallee ci des. Lu leen neex sànnee ko. Ndax déggatul Safinatul Amaan, déggatul Xudaamul Xidma, déggatul nangam Xudaamul Xadim, déggatul nangam ak nangam nangam. Kon léegi police ak gendarmerie rek ñoo fi nekk, ñoom li état liggéey loolu la ñuy liggéey. Ñu bari loolu la daal di bàyyi xel. Ñenn ña commencé bëgg a jënd seen i tib teg, ñenn ña commencé bëgg a jënd seen i greffage teg, ñenn ña commencé bëgg a jënd seen yóbbante Dakar, seen i yére yu bon ak seen col di sol ci mbedd yi ak col gu bon. Loolu la xalaatan de, maa la ko wax Moustapha, wallaahi la Ndax mbon nga commencé waatan na fa, xam nga fan yi maa la ko wax boo jaaree ci dëkk bi.
Ak a leer. Moom kay fan yi moom Yaatu na.
Ndeysaan, keroog maa ngi koy wax sama waa jële ci Daaru Xudoos, Cheikh Bassirou Dieng, ma ne ko Cheikh Bassirou da nga dul génn, waaye ñun ñiy génn, boo génnan fii sa mbedd mii dox tuuti di nga gis loo xam da nga naa déet sëñ lii amul. Mu ma ne lii am na sëñ Bay, ma ne ko wallaahi asim Cheikh Bass lii am ci dëkk bi.
Billaay wallaay.
Ay gone yu jigéen yu ndaw di sol ay body, di sol ay sipp yu gàtt, di sol ay jiin.
Moom kay
Ndax lan? Koo ci wax muy Safinatul Amaan amatul. Yéen Safinatul Amaan seen njëriñ dong la woon. Xudaamul Xadim yi, Xudaamul Xadim moom itam seen njëriñ dong la woon. Képp ku lay teralu bon na la leer kookaa lay jëriñ, ndax dalaa bëggal dong aw yiw, bu ëllëgee ngeen bokk dem àjjana.
Wér na.
Ki lay bàyyi na ngay nekk ci ndaataa talax gi naa la yii nangam ak nangam ak nangam, kookoo la bëggalu ay, bu ëllëgee ñaa ñëpp sawar ngeen di ñaxu.
Ak wér.
Loolu dafa mat a bàyyi xel. Di nga nag bi sëñ bi joxee discours ba pare, moom Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi. Wallaahi si Cheikh Moustapha ñu bari yaakaar na ni yaataa yumbe.
Waaw, loolu leer na.
Discours bi ñu bari wax léegi Xudaamul Xadim nekk fi, léegi Safinatul Amaan nekkatu fi. Da nga koy dégg, man diggante bu gàtt rek maa ngi fi dégg ay kii yoo xam ni Commencé kenn ku ne naa nii nekkatu fi, ñii nekkatu fi.
Ak a leer.
Yaakaar ni yëf yi moom dañ koy bàyyi noonu. Ma leen li tere yi Sëñ Tuubaa doon tere, tere na ko te kenn xamul Xudaamul Xadim, Xudaamul Xadim.
Loolu leer na.
Ah, tere na ko te kenn xamul Safinatu Amaan dana judd. Lu dul Safinatu Amaan téeréem boobu mu bind. Waaye Safinatu Amaan ngi nga ab kuréel la. Sëñ Tuubaa tere nay tereem lu yàgg te xamuñu woon dana am du am.
Dana am du am.
Xam nga kon tere Sëriñ Tuubaa yi ilaa qiyaami saa du fi jóg.
Ak a wér.
Ku dëggal ànd caag moom. Képp ku dëggalu nag nekk ca la la neex, boo dee suñu borom dugal la fa ko sob képp. Waaye ala kulli xaalin kilifa gendarmerie gii moom ña ngi koy jaajëfal moom. Kooku moom dama ko xam nga man, xam nga ma baax man.
Ndeysaan. Leer na.
Kara bi fi seen kilifa police defee kii, dama fii laa taxaw joobe ko. Man képp koo xam ne jaaroo ci yoon dinaa la joobe ak koo maa doon.
Ak a leer.
Waaye ku koo xam ne li nga def lu baax la, dama lay félicité. Tey ji boo xoolee sama téléphone dama ko istati moom waa jooju, dama ko istati.
Ndeysaan.
Ni ko lii nga wax ña ngi la ciy jaajëfal, ña ngi la ciy sant, ña ngi ñaan Yàlla ni ngeen ko waxee ngeen jëfe ko ni. Loolu laa def sama boo xoolee sama istati di ko ci gis. Daal ne ko Yàlla leen Yàlla fay ak Sëñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal. Noonu laa ko xoolee sama istati, Yàlla ngeen Yàlla fay ak Sëñ Tuubaa mi ngeen di liggéeyal. Nga xam ne li mu wax ci audio bi, mu ne bu kenn yaakaar ni Safinatul Amaan jóge na fi, Xudaamul Xidma jóge na fi, ah, Xudaamul Xadim jóge na fi, waaw, jóge na fi, ngir yaakaar rek nag col yu bon yaag, ah, yaataa yu mbégaag, supporté jigéen ñi ci motoog, ah, def lu neex waaye ak football baa yëpp ngir yaakaar day am. Daal di kóolute gi sëñ bi am ca ñun, kóolute googu dee tax deen def ba def luñ mënul.
Ak wér.
Waaye jaajëf waay, waa jooju jaajëf.
Ak am solo.
Maa ngi koy sant baax Cheikh Moustapha. Wallaahi asib képp ku bëgg lu baax, waxam ji boo ko déggee di nga ko félicité. Ñi bëgg lu bon nag dañuy jaaxle, ndax dañoo yaakaar ne bu fi ñaari kuréel yi jógee, Touba mel ni Dakar, Touba mel ni Thiès, Touba mel ni yeneen dëkk yooya.
Waaw. Ak wér.
Waaye lii mu wax ni lépp loo xam ne sëñ bëgg la wax ci biir waxam sax daal ni li tax nag mooy nañu xam ne Touba dëkk kenn dëkku sëñ Touba la, ndeysaan. Loolu muy wane li ma la wax ne Cheikh Modou Moustapha titre foncier ba mu fexe woon ba ñu am ko tey, ñen ko ci jaay jëfal. Ndax bu doon looloo kon police bu fi nekk ak gendarmerie liggéey état rek lañ fiy liggéey. Cheikh Abdou Ahad Mbacké ba muy wax Abdou Diouf mu andi fii ay gendarmerie, mu andi fii ay gendarme, boo lu taxan dëkk bi daa duggoon ci yu mel nii.
Waaw.
Kon andiwu leen fi woon ngir li état di andee nit cim réew wala ci dëkk, moom da leen fee andi yoon ngir li sëñ Tuubaa di bañ ci dëkk bi.
Di ko xam ne ma la wax.
Ndax jamono yooyu defe naa am na ay xaj, ay berger allemand.
Waaw, très bien.
Parce que man maa ngi koy fàttaliku. Daa mel ni jotoon na maa gis sax berger allemand yi.
Ndeysaan.
Bañ naan yii, parce que ñun defe naa man su ma fàttaliku foofu laa gisee berger allemand.
Ndeysaan.
Ok, mu doon xaj yu yéeme. Ñu tëj seen gémmiñ ñi, dugal leen ci ay oto ñu ñëw. Nit ñi naan laa ilaha illallah, dëkk bi nga xam ne nii sëñ bi bañ fi xaj. Xaj sax amu fi. Sëñ bi di fi indi ay xaj. Mu ne xaj mooy wane moroomu xajam.
Wallaay ndeysaan, ak a wér, ak a wér.
Ak a dégg
ak a dégg. Fi Abdou Ahad Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Macha Allah.
Ak a dégg ndeysaan.
Daa mel loolu moo dellusiwaat.
Ah, moo dellusiwaat. Moo dellusiwaat Cheikh Moustapha. Ndax tey lii xew ba kilifa gi nga xam moo jiite gendarmerie wax waxam juree ji daal ne ñun nag li Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ci loolu lay dox, ndax loolu leen Sëñ Muntaxaa sas. Nga xam ni mbooleem li nga xam ne dénk nañ ko Safina Amaan ci dëkk bi, dénk ko Xudaamul Xadim ci dëkk bi. Waa ji dafa wax ni loolu lépp dañ ci taxaw ba jëf sax lu raw loola, ndax siwul du yar morom ja. Noonu la ko waxee. Kon nag ginnaaw sëñ bi xam na loolu ba jël lépp teg ko suñu loxo, ne ko si Abdou Ahad Mbacké defa, ndax si Abdou Ahad Mbacké looloo taxan mu andi leen fii.
Ah waaw.
Waaye andiwu leen woon fii ngir li nit di soxlaa police wala nit di soxlaa gendarme, déedéet. Andiwu leen fa loolu de. Kon nañ koy soxlaa ca Thiès ak dëkk yooyu, déedéet. Da leen fi andi woon ngir li sëñ Tuubaa di bañ ñoom ñu jële ko fi. Léegi nag li ñu wax ni xaw ma lan walloo dellu na ca ndaal, am na ko ci mag olof yi waxe. Ah, léegi nag kon paate de ki dellu na ca mbatt sax, xaw ma nu ko joxe.
Mbatt sa dellu na ca xaw ma naa la xaw ma.
Dellu na ca ñu dégg olof. Léegi kon tey ji Seex Muntaxa dëgg la na loola ci ñii nga xam ne ñooy njiitul police ak njiitul gendarmerie. Ñooñu ñëpp nga xam ne ñooy seen njiit, mu woo leen dajale leen ci benn barab ni leen liggéey baa ak noonu dénk nañ leen ko, bu ngeen ci liggéeyalee Sëriñ Tuubaa kat Yàlla fay leen. Noonu la leen ko waxee. Te wallaahi su kenn du liggéey Sëriñ Tuubaa di nax saay.
Ak wér.
Xaw ma koy liggéeyal di perte waaye du Sëriñ Tuubaa moom. Seexul Xadim suñu waaja, képp ko liggéeyal Seex Mustafaa Yàlla dee la fay.
Ak wér waa ji.
Kon nag tey li ma ci gën a neex daal man mooy jël gi nga xam ne waa ji nga xam ne moo jiite gendarmerie wax na ko ni moom daal bépp lépp loo xam ne ña ngi ko daan bañ ci Tuubaa ñun dee ci taxaw.
Ak leer.
Daal di àgg na ci yéen ñi doon supporté jigéen ñi ci biir dëkk bi. Ni ngeen ko teg kon képp koo xam yoroon nga moto. Sama sa mbokk jagataa yaay seen président yaakaar waaw nga teelee koo xamal. Képp koy supporté di jigéen nga bañ a dugg Touba, nga gën ko jaar fii wuti Mbàkke foo ko xamul. Waaw, waaye biir Touba moom bu fa kenn supporté. Waaw, mu ni tamit ñi nga xam ne tam ñooy col gu gàtt col gu bon gi ni safina ama nekk su fekk Xudaamul Xadim na arrêté koñ ci jàpp di tamit. Gone yu góor yi nga xam ne koñ boo dem barki démb rek nar naa cee jotee ay gone fee ci côté xayra yàggu dara. Waaw, nga xam ne guddi gi dañuy football ci kaw tëli bi.
Bari na fa.
Waaw, oto yi sax duñu mën a jàll ci biir dëkk bi. Kon loolu itam nañu ko arrêté. Loolu nag kilifa yi nekk ci koñ yi ñooy bàyyi te xoola football boobu gis naa fa koo xam ne fu doon nii am mbàkk mbàkk la nga xam ne ci misaal bàyyam kilifa gu mag la te da koy gis mooy football te wax ko dara. Ma ne ko yow mii nag yaa tax gone yi football. Xam nga sa wax day leer. Ma ne ko bu la sa baay téye woon ni la lii du sab cër, gone yi bàyyi li ñuy def. Noonu laa ko waxe. Ma ne ko yow mii bu la sa baay téye woon ni la lii du sab cër, gone yi bàyyi li ñuy def. Mais nag mënoo kii nga xam ne moo tax moom la maam def li muy def ci kenn mus lu kenn mus a def moom la ko maam def. Nga bokk ci askan bu baaxu sell ne fii di football sa baay def seetaan. Boo ko defee itam gone yi day def te kenn du commentaire.
Ak a leer waa ji de.
Nar naa caa jot jote sax ak gone yi ak bare bare. Nga xam ne kon lii dëgg tey dëgg mooy kilifa gu ne fa nga nekk doon fa kilifa. Sëñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal ko rek Cheikh Moustapha.
Ak a leer. Loolu 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Kenn du ko liggéeyal ko rek.
Noonu rek la ñuy def tàbbi ci jotaay bi, ñu del si rek fii nga xamante ni si rek mooy seen rajo Baol Média FM, seen émission L'Islam ak jamono. Tey jii rek ñu del si ci kàdduk Serigne Mountakha Mbacké, ndigal yi nga xamante ne si moom la bëgg, nga xamante ne si da koy yeesal, ndax wax na ko waxati ko te ñi ko jiitu waxoon nañ ko, daan ko jëfe. Ñu dellusiwaat ren ci lii nga xamante ne si moom la. Waaye mu mel ni yaa Oustaz, ginnaaw police, gendarmerie ak sëñ bi ak ñi nga xam ne ñoo ko ci war a jàppale, askan wi ñoo ci war a jàppale sëñ bu baax, waaye rawatina nag borom kër yi, ndax koo gis ci mbedd mi ci kër la génne. Amu ci kenn kuy taxawaalu koo xam ne ci mbedd mi ngay fanaan. Ku koy def rek ñi manqué xel ñoom ñooy nekk ci mbedd mi di fanaan. Waaye ñi nga xamante ne si ñoom ñooy nekk ci lii nga xamante ne si rek moom mooy mbedd mi di def naka sa dul noonu, la majeure partie xaaj bi yëpp wax dëgg Yàlla ci kër lañ jóge, soit sama kër lañ jóge, ma di leen gis bi ñuy génn lii lañ sol, wala xam naa danañ def nangam, ma bàyyi leen ci. Ba pare man ma bëgg a sàmmonteeg ndigalal sëñ bi ci sama jëmmi bopp, ba pare sama njaboot lu ñu def baax na.
Lu ñu def baax na.
Yaaw sas loolu doy na waar.
Du yoon. Xam nga ma daal Moustapha, mbir yi da ngay xool ba yàgg sax ndeysaan sama mbokk ma dama koy wax sëñ Bassirou Dieng, danaan sëñ Bay wax ba nit jub ak a jafe léegi.
Waaw.
Ak.
Jafe wax ba ni diw mii moo gi ndax lu njëriñ da nga leen di wax ñu xam ba pare lànk.
Waaw, loolu leer na.
Moo tax su dee ñi ñuy wax sax da ngay wax ba da nga mujj da nga yéemu ci Yàlla.
Mbaa ñu jëppi la sax.
Wala ñu jëpp la, waaye nag ku la jëpp na la jëpp ci Yàlla rek, ndax sunu borom moo ñu wax loo, sunu borom moo ñu jëf loo. Wax na ko ci Alxuraan ci ay aaya yu leer naññi. Yor saa sa wax ko ni ba lixuwaan ni wala aaya Cheikh Moustapha Thiam, donte benn aaya nga am, muy benn message, na nga ko jot li pare ca.
Ak wér.
Waaw, donte benn message nga xam laa wax. Sunu borom nee na, yoonu saa sam nee na Moustapha Thiam message boobu bu ko téye mukk, na nga ko jot li ba ñëpp dégg ko, nga pare ca kon, ndax loola nga xam. Waaw, kon ku fi nekk te war a jot li message, jot li ko. Waaye su ma jotlee lii dan mën naa nangam, su ma waxee lii dan mën naa nangam, dan naa nangam ak nangam, ak bu ma waxee lii man sama teraanga ak ci diw. Fii kenn yoru fi teraanga kenn ku du Yàlla.
Ak wér.
Kenn yoru fi teraanga kenn ku du Yàlla.
Leer na.
Sunu borom mooy teral jaam yi, moo leen yor, moo leen moom. Waaw, ku dul moom rek ci ronam ngay nekk, moom Yàlla subhanahu wa taala.
Ak wér, ak wér waa ji.
Sunu borom moo yor teraangay jaam yi, moo leen yor, moo leen moom. Ku dul moom rek ci ronam ngay nekk.
Ak wér.
Waxal dëgg te Yàlla tax. Ku lay bëgg na la bëgg ci dëgg gi, ku lay bañ na la bañ ci dëgg gi. Ëllëg soreetul bu demee sunu borom atte jaam yi. Bu boobaa dañ xam ñi doon wax ngir jaam yi gindeeku ak ñi doon wax ngir jay jaam yi.
Ak leer.
La ma la waxoon fii kar di wax nit di ko tiitloo ci sawara, mu koy ragal di ko moytu ba dee dem àjjana, moo gën fuuf nga di ko yombalal mbiri, di ko yombalal mbiri ba mu dee dem sawara.
Waaw.
Wax naa ko fii kar.
Loolu leer na yaa.
Loolu moo gën sëñ bi di tiitloo nit ci sunu borom la mu denc ci mbugal ak yeneen ak yeneen, ba mu ragal loola di jaamu Yàlla ba dee dem àjjana, moo gën fuuf nga ko yombalal naa ko dem nga àjjana ak sama maam noonu naa nga ba mu yaakaar yëf yi noonu la yombe ba dee dem sawara. C'est ça que dégg nga li ma la wax.
Ak wér yaa
Maa ngi noonu. Kon nag nit ñi nañu wax nit ñi dëgg. Kilifa yi nañu wax taalibe yi dëgg. Ñi jiite gone yi nañ leen wax dëgg. Gone mënta nekk sa kër nga yilif ko, di ko jox añ, di ko jox reete naa mun ma koo tere col de, du dëgg. Ku ko waxu wóolu am nit ki nga yor loo ko tere war na koo mën a ba. Koo fi ni bàyyi sa col gu bon gi wala nga bàyyi sama njël, dina bàyyi col ga ndax muy lekk ci njël li. Man maa la ko wax. Koo fi ni bàyyi sa col gu gën gi wala dootu taal sa courant, dana bàyyi lu bon la wala dootu taal sa courant. Mais mënoo nag bàyyi sa doom muy def lu ko neex ak lu ko neex nga ni gone tey nangam ak nangam, njaboot kinaara. Ban njaboot kinaara? Fii njaboot kinaara ay njabooti nit lan.
Waaw.
Du njabooti kinaara fenn, ay njabooti nit lan. Yàlla def la nit nga bëgg a def sa bopp kinaara, pourquoi? Wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Yàlla wax loolu ci Alxuraan karim. Maa jël doomu aadama li ma bind lépp ma teg ko mu ne ca kaw. Nga bëgg a jël doomu aadama def ko kinaara, pour nga def ko kinaara, pourquoi? Waaye nañ bàyyi tappale yi ak nekk ci lu dul dëgg. Nañu jël gone yi yar leen. Loolu ci kilifa yi laa ko commencé laa wax. Nañu yar seen njoob gii, seen doom yii, teg leen ci yoonu jub woo xam ne ëllëg bu ñu leen fi bàyyee seen liggéeyu maam ba du yàqu mukk.
Ak wér.
Loolu mooy dëgg.
Loolu leer na yaa Oustaz, macha Allah, saraana am na solo. Xam naa waxtu yi bàyyiwuñu ma nga ca yoon wa.
Waaw, jot na sëkk kay. Waaw, jot na kay, jot na.
Ndeysaan, mu mel ni montre bi mi ngi may wan ne ma waxtu yi àgg na ci xocc.
Tey moom Maa xaw sonn lool sax.
Loolu leer na, ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax te di ko jégalu yaa Oustaz.
Tey rek walaay di sax.
Ok, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Mu mel ni waxtu yi moom moo ñu njat, waaye amoon nañ yéene yaatal bu baax a baax, ndax xam naa ne yaa Oustaz mi ngi ci coono.
Walaay ndeysaan. Walaay ndeysaan.
Ndax bi muy doog a ñëw xañ na ma jëli kooku ànd ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa mbokk.
Waaw, sëñ Maguette Sow, ñu ngi lay dégg baax, ñu ngi lay siyaar baax. Maa ñu jàmm baax kay.
Ñu sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf de, jërëjëf de, waxtaan bi amati na solo.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf sëñ Maguette.
Waaw, man de nag ma àtte sax ndax ci bëccëg rek ñu ngi doon wax ci wet affaire feet boobu, sama rakk jëndoon ay ginaar doon ko defar. Suñu añi ci discuté, may leen ah lépp loo xam ne dañ naan boo du mat day matam du mat mu ko jox sa loxo. Baaxul. Ma ne kon baax na, ba léegi mun xëyee dañuy jaay ginaar yi, man ko moo gën. Bu fekkee loolu taxoon ngeen jënd ko moom mën ngeen ko jaay, fekk nag da ngeen ko jënd ngir waa kër gi. Bàyyi leen ba paase ngeen defar ko.
Waaw, ah ah.
Waaye dimbale nga ñu dem baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Maanaam nag nit ñi nag moom ci wàllu Sëñ Muntaxa moom dañ ko xam.
Ah ah.
Waaye de man ci jàpp naa ne moom ku xool ba ayam gi raw la da nga déedéet boo moytuwul yàqu bare bare.
Wallaay ndeysaan, ah.
Dañ doon wax ne gaal gi daaru ba ñoom lay départ te sëñ Basiru koy dawal. Te loolu rek ab tënk la. Waaye bu ci sàggan ba mu rëcc la moom.
Waaw.
Daan naa defaru dootul la. Nag ñu koy sant bu baax di ko gërëm.
Jërëjëf sëñ Maguette.
Dëgg Yàlla am sonn na ci murid gi lool. Sonn na ci wax dëgg Yàlla am boobu ba léegi muy wax.
Ah.
Ma ne sonn na ci trop te boobu ba léegi muy wax te ñun taalibe yi ñoo war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, sëñ Muntaxa xanaa.
Waaw, te jiitale ko ci kër yi.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk yaa war a doon sa chef de bopp. Ndax boo defaree li sa kër, bu génn ci mbedd bi neex a xool, neex a neex a neex a neex a romb.
Aha. Wallaay ndeysaan.
Waaye jamono bi toll na xoon ci daanaka xale yi ñoo gën a yàqu sax mag.
Waaw.
Wallaahi, te loolu moom wax dëgg Yàlla am jëmalewu ci diine kanam.
Wallaay ndeysaan.
Ñu war a taxaw diine bu ñu yàqoo, yaakaar naa ne diine moom.
Àdduna tukki bu ñu yàqoo àdduna tukki.
Wallaahi, wallaahi, war na cee defaat bu baax a baax gone yi.
Wallaay ndeysaan, lu wér nga wax, bu ñu yàqoo àdduna tukki de.
Ak loolu nit ñi naan lii gis na sama
Aha.
loolu tamit wax ju yàqu la.
Wallaay ndeysaan.
Dañ naan tey lii saytaane ko jiital ci sam xol, waaye du sa.
Mhm.
Ndaxte nit moom bu fekkee ne jàngut Alxuraan, bu beneen xam-xam bu baaxul jiitoo ci dënnam rek mooy yàq na bopp.
Mhm. Waaw, yàq na boppam, loolu moom lu wér la.
Loolu nag ñu bari moo leen sànq.
Waaw, wax nga loolu moom lu wér la, lu wér la sëñ Maguette.
Boo fa nga réer, fa nga war a defaroo, boo fa réeree rek doo nekk nit.
Ndeysaan, ak a wér.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla may xolub ngëm ak xolub topp ak jàpp rek.
Amin amin.
Te di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a Yàlla seen waa jàmm.
Amin, maa ngi lay dégg bu baax.
Salaam. Kontaan nañ trop ci yéen.
Jërëjëf.
Amin amin.
Démb émission bi sax maa ngi ko doon teewlu, lu noonu def démb.
Sëñ Moustapha, ndeysaan, waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla neex na.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amin amin amin.
Kontaan nañ trop, kontaan nañ trop, man bëgg naa leen ci barke Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan, ñun bëgg nañ la te Yàlla tax, sëñ Maguette.
Yéen moom Yàlla rek a leen ñor.
Wallaay ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Àdduna ñoru leen.
Ndax Yàlla, ndeysaan.
Ndeysaan, am na solo Serigne Maguette moom yi.
Wallaay ndeysaan, sëñ Maguette Sow. Fidèle auditeur la de, ku bàyyi xel émission yi.
Ndeysaan, sëñ Maguette Sow. Loolu leer na, bu wooteeg bu wootewut saa su nekk.
Waaw, mu ngi déglu, waaw kay, wallaay ndeysaan.
Ndax boo gisee émission bi démb bi, dégg nga mu leeral ci lu bari bari ndeysaan, déglu na ko.
Waaw. Muy déglu na ko, waaw, moom kay Ne rajo bi mooy rajoom, moom koy wax na ko.
Ndeysaan ndeysaan, loolu leer na.
Ne rajo bi moom mooy rajo, moom lay déglu.
Ndeysaan, di ko Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy jaajëfal baax, waaw.
Tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ko tawfeex.
Wallaay ndeysaan, amiin, amiin.
Yow saas waxtu waa xocc.
Waaw, jeex na.
Te waaw kay, lu jiw a jeexut jégu fa.
Waaw.
Waaw kay, te xam naa ne moom doy na waar.
Man damaa sonn tey
Bu ko defee yow sax dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak askan wi. Comme na nga ko daan defee rek.
Xam naa rek Waaw, wallaay ndeysaan.
Aywa.
Su ko defee Sëñ Moustapha, ñu xamal leen ni leen, ñu xamal leen ni leen lu mën a xew nañu xam li ñu doon, nañu xam ki ñu doon.
Daa mel ni gars yi bañ nañ de. Xaaral ma jëli kooko ci yoon wa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Jërëjëf mbokk ku baax kooku.
Bu baax, ñu ngi lay siyaare.
Yàlla Yàlla nangu, sëñ Cheikh Thioy.
Sëñ Moustapha.
Mbacke Balaye Sow.
Ñu ngi siyaare ana Oustaz Mbaye Ndiaye.
Maa ngi nii, maa lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg, sëñ Cheikh Thioy.
Ñu ngi siyaare de, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Yàlla Yàlla nangu te boole ñu ko.
Diglu di diglu waay, diglu rek, di diglu rek, di diglu rek de.
Ndeysaan, alhamdulilah, ndeysaan.
Ndeysaan, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin amin.
Leen ñaan Sëñ Tuubaa defal leen ay tawfeex de.
Allahumma amin amin ya rabbal alamin.
Waxtaan bi am na solo lool ak sëñ Moustapha moom, ñu ngi leen ñaan Sëñ Tuubaa defal leen ay tawfeex de.
Amin amin.
Bàyyi leen seen xel ak seen defal wér gu yaram.
Ndeysaan.
Leen gudd fan. Barke Sëñ Saliou.
Allahumma amin amin.
Amin amin amin.
Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi, aar leen fi yàq fi yàq àggul.
Amin.
Ci doon Sëñ Tuubaa, waxtaan bi amati na solo de, amati na solo de.
Amin, dañ bokk, amin, dañ bokk.
Ndeysaan.
Wallaahi oustaz, diglu bi. Fi ma toogoon na benn waay ni ma xanaa sa waay yow déglu sa waay waxtaan ko, maa ngi koy dégg de.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Billaahi, su oto gaas nii maa ngi nii wàcc soog ak sama kër nii de.
Ah, macha Allah, ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Benn waay ni ma xanaa déglu sa waay, sa waay waxtaan ko, billaahi maa ngi koy déglu.
Ndeysaan, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Boobu de xam naa ko moom tam dafa so boobu ma yaa loolu jëpp su doo koy déglu.
Ah, ndeysaan, ndeysaan. Ñu ngi koy siyaar Ah.
Wallaahi gaaraas gaaraas foofu ma jaay noonu. Mu ngi nekk si rajo bi ma xanaa déglu sa waay, man ko billaahi muy waxtaan, maa ngi koy dégg de.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaar baax moom.
Ñu am solo de, gaa yi bari na ñu ngi déglu oustaz.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Boo demee mën naa ma waaye ñu ngi déglu bari nan de.
Alhamdulilah kon, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Wallaahi si ñu ngi déglu bari nan.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla, alhamdulilah.
Bu ko tollee wax amin, ñu ngi lay ñaan bu baax a baax a baax.
Ay waay, amin, dañ bokk, amin amin.
Yeneen sëñ Tuubaa doon ay xéwal rek.
Amin amin, dañ bokk, amin.
Waxtaan wi rafet na. Aw na yoon, am na teggin, am na am na ko dal.
Am ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Wallaahi wallaahi.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Sant nañu bu baax a baax, yéen Yàlla doon jàmm yow sëñ Tuubaa.
Amin, dañ bokk.
Jërëjëf.
Jazaakum laa, jërëjëf jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
ndeysaan.
Cant ak ngërëm da koy ñeel yow saas wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Ñoom daal saa su nekk ñu ngi leen di bàyyi xel ñun.
Saa su ne Waaw.
Ndax buñ nekkee ci kàddu gi di wax it te dégluwuñu.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla du safee.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ginnaaw ñoom ñu ngi ñuy bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla ay encouragement la ci yi nga xam ne mooy sant Yàlla bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax mënoon nañ fay wax ba jóge fi kenn duñu woo.
Kenn du la woo, wallaay ndeysaan.
Te du tee ñu déglu.
Waaw.
Bu ko defee du tee ñu wax.
Nga wax déedéet, du tee ñu wax de, wallaay du tee ñu wax.
Taxit bu ñuy wax rek dañoo bëgg a bokk lu baax.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne lu ci am ñu séddoo ko.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo ñu fi bàyyi.
Dañoo baax rek ñoom itam.
Ok, waaye ñoom moom kenn demul ñu des.
Déedéet déedéet déedéet.
Di leen jaajëfal ñoom.
Waaye nag kaay de. Xam wax naa ko fu benn émission. Ma leen ni man du ma Dóor kat waxuma ci wàllu dóor. Lu leer laay wax te li may wax lu ma gëm la te li may wax comme neex mën ngaa yokkee. Képp ku jël sa dërëm dugal ko ci lu jëm ci dëgg, ëllëg bu la ko suñu borom fayee da nga rus.
Ak wér.
Maanaam dana doon ay xiiwal yoo xam ne da nga Yàlla lii jëfaluma la ko. 200 francs laa wala 100 francs. Ndax ni ma ko mën a atte ma mel rek. Nga jël sa dërëm def ko ci lu ab safaan rek. Noonu dong la demee.
Ak wér.
Noonu dong la demee. Yow na nga jël sa fu doon ni Oustaz Mbaye Ndiaye ëppaloo la ci yool bi, Moustapha Thiam ëppaloo la ci yool bi. Yow mi jël sa 100 francs woote, sa 200 woote, sa 300 woote, dugg ci émission bi wax nit jariñ. Bul yaakaar mukk ni Oustaz Mbaye Ndiaye, yaakaar mukk ni Moustapha Thiam la ëpp yoon. Tey sa 200 francs yuy wallaay réeru.
Leer na.
200 francs yu nga dugg pour woote ci émission yi diine yi ak émission yi am solo yi ngay déglu ci kër gi ko ci woote, wallaay 200 francs yu réeru. Bala ngaa xam ne réeru, ëllëg ñu dem yemal xëy akbar.
Ak wér.
Ndax sunu borom nee na leen lu ne yoon saa sax mën ko leen ci xadis, kenn ku ne li nga am deñ la ko laaj foo ko jële ak ba nga ko amee par nag foo ko def. Xam nga li wax?
Ak leer.
Léegi nag ki nga xam ni fàggu na aw 200 francs wala fàggu 300 francs, daal ni émission bu Oustaz Mbaye Ndiaye doon def ak sëñ Moustapha Thiam de, doon waxtaan ci ormay Touba, doon waxtaan ci nan war a def ba jullit yi nangam ci nangam ba xam seen diine, ci laa dugalan lii. Suñu borom ni ko yow de bokk nga ci ñi yonent doo wax na baliqu anni walaw aaya. Waaw, jot li ma doot aaya.
Ndeysaan.
Daal ko bokk nga ci aaya alquran moo doon wax ci surat Ahzab ni allazina yuballiquuna risalatallah wa yaxsawna wala yaxsawna ahada illallah wa kafa billahi hasiba. Bokk nga ca ñooña ñi doon jottali mission seen borom, bokk nga ca ñooña.
Ak leer. Cey.
Bu la ko Yàlla fayee comme man di doon laax nag, bu la Yàlla fayee sa 200 francs yooyu nga doon dugg, sa 300 francs yooyu, billahi di nga xam ne neenut ba te wallahi asim waxuma ciy dóor, waxuma ngir jàppale mu Jóob caat, waxuma ngir jàppale Moustapha Thiam, waxuma ngir kenn, damay wax lii dëgg te li am.
Ak leer waa ji de. Wér na.
Ku xalaat ne sa dërëm daal boo ko dugalee ci lu bon Yàlla dee la ko laaj, xamal ni itam sa dërëm boo ko dugalee ci lu baax Yàlla laaj la ko rek te fay la ko.
Waaw, loolu leer na, loolu leer na yaa saas.
Moom na leer nañ. Kon moom jërul di kii kenn ka kii. Waaw, moom asxaabu naar ak asxaabu janna ñoo fi am. Waaw, te itam asxaabu naar ulayka Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax nam ñoo jëm jaxiim.
Waaw.
Asxaabul kii janna ñoom itam Yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp. Waaw, kon kenn ku ci nekk nag am nga aw yoon.
Amiin yaa rabbal aalamiin, allahumma amiin.
Alxuraan moo ko wax wa hadaynaahu najdayni, nee damaa installé ñaari raay, raay bii gaa yee ci jëm, raay bee gaa yee ci jëm. Kenn ku ne yaa ko raay booy jaar.
Waaw.
Tere yi bari na waaye kenn ku ne yaa ko tere booy dugg.
Waaw, loolu leer na.
Tere yi ak a bari waaye kenn ku ne yaa ko tere bi ngay dugg.
Yaa xool train bi nga ak fa nga jëm rek.
Waaw, ndax boo xamee tere bi ngay dugg, boo bëggee xam fa nga jëm, ca ngay xoole tere bi ngay dugg. Waaw, waaye boo jëmee tey ci misaal nga jëm Njaareem, dugg tere bu jëm Louga, yàgg bi yàgg doo àgg Njaareem, Louga rek ngay mujj àgg, doo àgg Njaareem.
Yaakaar naa wala dana yàgg lool de.
Waaye boo jëmee Louga itam dugg tere bu jëm Njaareem, yàgg bi yàgg doo am Njaareem, Louga rek, yàgg bi yàgg doo àgg Louga, Njaareem rek ngay àgg.
Ak a leer waa ji de.
Nga xam ne àddina kon noonu la. Nañu xoolaat kon fi ñu tëjee suñu kàddu, nañu xam ne sunu borom andiwuñu fi ngir fo, andiwuñu fi ngir taxawaalu, andiwuñu fi ngir tambaambalu. Dañu fee andi ngir ñu jaamu ko, sellal ko, def lu ñu man ci jaamu ko. Li ci def sax ñu bàyyi koog moom, bu ëllëgee mooy àtte jaam yi.
Ak a leer. Wér na.
Waaye képp koo xam ne dangaa nekk ca la la neex, di def la la neex, di wax la la neex, yaakaar ne boo dee sunu borom danaa cëq, wala sëñ Tuubaa mii ñu yaakaar àddina ak àllaxira danaa cëq rek tàmbal àjjana, ku ko yaakaar def nga sa loxo ci ëkk de.
Ah, doy na waar de.
Ku ko yaakaar kay Cheikh Moustapha ñam ko sa loxo ci ëkk, man maa la ko wax.
Te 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 te.
Sëriñ Tuubaa nekkul foofu de. Te Cheikh Moustapha fi laay kii damaa gi nga Cheikh Moustapha, man damaa bëgg ñu gën a góorgóorlu, rawat na ñu tuddee sëñ Tuubaa.
Ak a wér.
Li nga tey damaa toog ak genn kilifa, mooy bi may bëgg a jógee saw tey, genn kilifa gu ñuy wax Oustaz Ndaw, ndeysaan, ku am xam-xam la, bokk na ci taalibe imaam Ndaw yi, ndeysaan, imaam Aliou Ndaw, di ku bëgg lu baax itam nag. Waaye nee na ma sëñ Bay daal, man bi ma jàngatee Seexul Xadiim, man daal ku mel ne moom yéem na ma. Te wallaay la si bokku ci yoon yi nag, bokkul ci yoonu murit wii. Waaye ne sëñ Tuubaa ni mu koy yéeme kenn musu ko ne yéeme ci àddina.
Te te te.
Ma ne ko sëñ Tuubaa day noonu la mel. Képp ku lay joxañ ñu ne kii ci moom la, nga xool mu sàggane jaamu Yàlla, sàggane la leneen ak leneen ak leneen, da koy mbubboo rek, waaye bokkul ci moom.
Ak wér.
Képp ku bokk ci Seexul Xadiim, boo jaxasoo moom rek di nga xam sëñ Tuubaa ñi mu yar ak ñi mu defar. Ma ne ko amulum yambar, amul ko bon, amul ko xamul dara. Sëñ Tuubaa foofu la féete. Ma ne ko képp ku mën di doon ak nu mën a sant ak fu mën a féete, bu la leen sëñ Tuubaa la bokk rek nga gis ko mu dox loo leen doxalin woo xam ne bokkut ak doxalinu diine, bokkut ak doxalinu lislaam, jëmm ja ak turwaa fa nekk di mbubboo sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa dañ ne ci moom ba set wicc.
Ak a leer waay.
Te moom avant muy wax ak man lii jaxasoo na lu yàgg, waaye mu tëgg sama jëmm ji leen lu ñàkkal fu la yoonu Seexul Xadiim yi.
Chet. Ak a leer.
Te moom jot na nekk lu mat 3 fan. Diir bañ fay nekk fu waxtu julli jote ponkal la borom xam la. Waa damaa imaam doxal, ma ne ko man musaafir la, mu ne teewul yaa doon jiite.
Cët tët tët.
Ba bi may tàggoog moom tey jii dama ne yaay sàkko, yaay def ñaan. Ma ne ko man kay maa war a ñibbi, dañ maa war a ñaanal. Ndax ci yoon laa jëm. Mu ma ne yow yaay def ñaan.
Cët tët tët.
Loolu kon kenn ku jóge Touba foo mën di nekk fexeel ba joxe sax Sëñ Touba. Loolu rek laay mooy message bi, loolu rek laa bëgg joxe message du la ne Du ko si man sama diggante, waaye li ma bëgg wax mooy kenn ku ne ndax adduna bi bari nañu jàng, am nañu am xam-xam, ay kàngama ne ci adduna bi.
Ak a leer.
Boo dee dajeeg ñoom bu leen dajee ci mbëkkoo ko mii rek Sëñ Touba rek laa gëm dar fii ay dënn, déedéet, yëf yi demul du doon de. Cheikh Moussa yëf yi doon de.
Ak wér.
Sëñ Touba dong laa gëm, mën nga koo bañ a wax sax te di xam Sëñ Touba gëm.
Moom nga gëm.
Ndax man mii di wax ak yow soo maxtu mii moom doo ma gis naa moom ak Yaakaar nga ñëpp xamee na ma ci.
Loolu leer na. Waxi Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, maxtu mii fu ma jëm maa ngi te kenn du ma gis naa kii du murit. Waaye buñ jëflantee nag ba nga xam di nga xam kan mooy Seexul Xadiim. Man waxuma kan mooy Mbaye Ndiaye, waaye kan mooy Sëñ Tuubaa man laa bëgg a xam ko man. Waaw, nga xam Sëñ Tuubaa amul yambar, amul nanga, man yooyu damaa neex.
Ak a leer.
Fréquenté ak boroomi xam-xam te dëkk Touba, loolu damaa ne nga dëkk Touba ba pare fréquenté ak boroomi xam-xam ci doxalin wa, ca yar ba, ca nangam ak nangam nangam, nga mën leen a xamal kan mooy Sëñ Tuubaa. Ba bu jotaay day mujj jotaay ñu jiital la ca.
Macha Allah. Ndeysaan.
Le Moustapha lu baree baree bari fan yi ma am saw yaakaar naa ni dox na sama diggante ak ñu bari ci boroomi xam-xam yoo xam ni lu bari dañuy mujj di ma defal.
Loolu leer na, man day am naa ci firnde bu baax ndax def naa fa 10 at.
Wala ma ngi noonu, waaw.
Yoo xamante ne si cër ba ma fa joxoon moom.
Très bien. Waaw, ma ngi noonu.
Wane Sëñ Tuubaa képp la.
Sëñ Tuubaa da nga koy wanee ci xam-xam bu leer, wane ko ci taalibe wane ko nag ci loo xam ne kenn du ni accam.
Ndeysaan.
Waxtu julli jot doo yeesal njàpp, doo jàpp, doo julli, xam nga nekk ca la nga nekk.
Cë të të.
Fu seen jonga may yaa nga ca biir, kenn du la gis nga yor alxuraan di jàng, kenn du la gis nga yor xasaa di jàng, kenn du la gis nga def say lawraat ak nangam ak nangam ak nangam. Yooyu sëñ boo ko nekkee ak sa ñàkk fu la ah ba pare itam bu dee waxtaan ci diine doo mën a wax, doo mën a féete fenn Seexul Xadim.
Daana war de.
Sëñ Tuubaa da nga koy féete ci xam-xam bu leer nañ, féete ko ci taalibe gu leer nañ. Ku ko bëgg a digal nga war a ko ne kii Sëñ Tuubaa. Bi ñu waxtaan ba ak ci université, ma ne ko université bi moom la Sëñ Tuubaa wax na ko bu yàgg de. Mu naa ma ne ko te xanaa xamul Sëñ Tuubaa bi ko wax sax defu ko feexlu ma daara, waaye feexlu maa di la ko def, nga xam lu am ba pare la. Pour ma ko gëmale dama lay gëmloo ne Sëñ Tuubaa mii yëmut ak ku Yàlla bind.
Ak wér.
Ci mboolem awliyaa ilaahi laa wax nag. Ku ci Yàlla bind yëmut ak yow. Mu ne sëñ bay nga ni, ma ne ko maa ko wax de. Ma ne ko sëñ bi dafa waxoon ni lil Mustafa lil banaal quddus bil Mustafa lii banaal quddus madrasatan bihaa yasuulul asa wal jahl wal kabar. Mu ma ni baa war ko sëñ bay, ma ne ko bil Mustafa lii banaal quddus madrasatan bihaa yasuulul asa wal jahl wal kabar. Mu ne sëñ bay li ma gën a yéem ci mooy ñett yi mboole foofu, nga xam ne yooyu bu dañee rek sëñ bay li doon wax lépp mu am, li bëgg lépp ñu am ko. Al asa ak jahlu ak kabar. Loolu tax sëñ Muntaxa defar université bi. Loolu doon la bëgg mu jóge ci àddina bi wala rawatina Sénégal, muy lor, réer, coona. Bu université bi àggee ba taxawal ko ni ko war a taxawale, loolu jeex fi incha allahu rabbi. Seex noonu rek lay jaajëfale ñëpp. Noonu sëñ Tuubaa waxante ba mu koy wax booba kenn xamaguloon.
Kenn xamaguloon.
Cheikh Abdou Ahad Mbacké de ko taxawal ba sëñ Muntaxa ñëw di ko yeesal ni tey kenn xamu ko woon. Mu ne Yàlla tabaxal na ma benn université boo xam ne bu àggee, sunu borom tabaxal na ma benn université boo xam bu àggee, ñun ko ah, mu ne ci la ak réer di dañe, ci la lépp luy lor di dañe, waaye ci la coono di dañe ba faw.
Cët tët tët, macha Allah.
Seexul Xadiim di ko wax. Nga xam ne loolu nag am na ay njàngat yu xóot yu ne ci biir yoo xam ne benn bu ci da nga koy leeral pour ñu xam niñ koy dunde. Xam naa waxtu wa dem na.
Ndeysaan.
Waaw, lu mën a xaw daal Cheikh Moustapha.
Ndeysaan.
Kontaan nan.
Amati nañ mbégte.
Sant nan la bu baax a baax a baax ci jàkkaaroo gi jàkkaaroo yu àjjuma ji ne.
Jërëjëf.
Waaye itam di wax rek ndaw ñi nañu gën a yeesa seen alluwa, gën a jàng, waaye gën a xam kan mooy Seexul Xadiim.
Ak a leer.
Te wane Sëñ Tuubaa mi nekk ci téere yi, te bañ a wane Sëñ Tuubaa yi nekk ci mbedd yi. Nan wane Sëñ Tuubaa yi nekk ci téere yi, te bañ a wane Sëñ Tuubaa yi nekk ci mbedd yi. Bu ñu bëggee nit ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon yi gëm Sëñ Tuubaa, xam Sëñ Tuubaa mooy kan, nañu wane Sëñ Tuubaa mi ci téere yi. Lu leer naññi, du set witti, loo xam ne moo ko bind wala moo ko wax wala moo ko jëf, koo ko tegal bu ko xoolee day xam ne Seexul Xadiim amul morom.
Ak wér.
Waaye riir fee, mbukk fee, nangam fee, gëmoo sëñ bi fii, ku fi gëmul sëñ daaw yow ku ba moom ba léegi ma gëmul sëñ bàyyi ma ak sëñ man. Loolu laay faral di wax léegi, boo ma nee gëmul sëñ man léegi ma gëmul sëñ bàyyi ma ak sëñ bi rek.
Waaw kay.
Waaw, man yaakaaruma yow mi yaa ma gëmul sëñ bi, yaakaaruma léegi boo gëmul sëñ bi léegi ma bàyyi ma ak sëñ bi. Seexul Xadiim mi nga xam ne mooy si yaakaar bàyyi ma ak moom.
Ndeysaan.
Waaw, ba xam ëllëg ñun ñaar kan moo ko ci gëm. Ay tappale lañ dul nangu fii laa, ay tappale moo xam koo mën a doon ak noo mën a sant, boo doxee ci tappale di lañu duut baaraam ne lii du dëgg. Bàyyil ko kenn laax la, kenn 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 laax la, ku Yàlla bind laax, ku Yàlla bind ak cër boo mën a am ak koo mën a doon, boo doxalee ci yoonu Sëñ Tuubaa lu dul dëgg wala lu dul yoon, den la ni duut baaraam ne du noonu, nii la. Ndax Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon.
Wér na.
Kon Cheikh Moustapha di jaajëfal ñëpp.
Ndeysaan.
Auditeur, auditrice yi bàyyi xel rajo bi ak fu mën di nekk. Rawatina ñi nga xam ne jot nañoo dugg, ku ci mel ni waaju baax, ña ngi koy jaajëfal baax a baax ak yu am solo yi nga xam ni ci wàllu xol. Ak ku ci mel ni Serigne Maguette Sow. Moom itam ñoo ngi koy jaajëfal baax, borom fële Touba Mbusoobe, di ko siyaar, di siyaar waa Touba Mbusoobe yëpp. Moom fidèle auditeur la moom Serigne Maguette Sow. Di ko jaajëfal baax a baax a baax, émission yëpp lay bàyyi xel.
Ndeysaan.
Waaye itam Baye Cheikh Gaye Ridial di kilifa ci kër gi, moom kenn du ko présenté, kenn moom di ku baax nag, ku Yàlla rafetal xolam.
Ndeysaan.
Waaw, moom ku Yàlla rafetal xolam la. Ñu ngi koy siyaar baax moom Baye Cheikh Gaye Ridial. Waaye di siyaar baax itam Serigne Cheikh Thioy, moom itam chaque jour lay dugg ci émission yi. Di ku Yàlla baaxal, di ku baax, di liggéey fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan. Yàlla ko Yàlla sàmm, aar ko, taxaw ko, moom ñam fay toogal ñëpp ndeysaan. Ñu bari ñu bàyyi xel émission bi ndeysaan. Muy émission Lislaam ak Jamono ak émission xew-xew jamono. Toujours tamit dañ koy bàyyi xel. Ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ak mbooleem nag ku di wax Soxna Awa Ndaw. Ndeysaan, moom itam kuy bàyyi xel émission te ci dugg. Day faral di dugg ci émission yi moom itam. Serigne Sam Diop fële moom itam ca Daaru Tanzil. Touba Njaareem, Touba Njaareem. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Serigne Galas Diop ci Ndaam. Moom itam day bàyyi xel émission yi ak mboolem ñu koy bàyyi xel ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñëpp daal ku man, waaye dafa ñi nga xam ne day yëkkat seen kër di woote, dañ leen a mënta fay ñooñu moom. Dama koy faral di wax nag, ndax itam li déglu di neex neex nag, yëkkati kër di woote daa gën a tee neex nag. Waaw, déglu di neex neex, yëkkati day gën a yokku émission bi gëdd. Da koy yokk itam maam daraja, ba pare day tax itam waxtaan day gën a ubbeeku. Dugg yooyu day waral waxtaan di gën a ubbeeku.
Gën a ubbeeku.
Ndax nit dina dugg laal foo xam ne waral nañ ko laal fàtte ko.
Ndeysaan.
Bu ko defee ñu gën caa mën a développé. Kon ñii dugg moom ñu ngi leen di gën a jaajëfal baax a baax. Di jaajëfal nag fi may tëjee samay kàddu, di jaajëfal bu baax a baax a baax Serigne Bassirou Dieng Touba Darou Khoudoss. Di suñu xarit, di suñu baay, di suñu lépp. Moom mënu ma ko bañ a ne, damay faral di wax moom laay ubbee, moom laay tëjee. Waaw, damaa féete fu kawe. Bëggal ma boppam te Yàlla tax. Ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool suñu kanam. Di ku baax, di nitu Yàlla pire nag.
Ak wér.
Di ko ñaan baax, di siyaar nag waa Firdawsi. Moom du ma tudd tur, waaye nag ñu ngi lay siyaar ñoom ñëpp daal. Waa Firdawsi gépp. Sëñ Moussa Ndiaye may délégué quartier ba, ci laa koy teg mu jàllale ko ci Baye Doom Sall, ñu jàllale ko ci ñëpp. Waaye di siyaar baax a baax itam nag waa Pencu Baye Wade Guèye, soxna Nuuxi Ñang ak soxna Yaaram Ñang ak soxna Fat Guèye, soxna Fatou Guèye ak Sëriñ Ibrahima Bakhoum. Ñooñu moom mun mu ne may siyaar, sëñ Badoka ak soxna Pam. Di siyaar ñëpp daal, bayuma kenn. Di wax nag seen émission ngi noonu, L'islam ak jamono. Ma ci ànd ak sama xarit, sama soppe, Serigne Moustapha Thiam, ndongal borom Gaawaan.
Ndongali.
Salaam, loo ci wax baax na. Cheikh Moustapha Thiam di ku baax. Li may faral di wax ni koo di Yàlla Yàlla fay sa xol na doon xolam rafet. Waaye moom bu ko nee Yàlla na Yàlla fay sa xol, wax dëgg Yàlla xolam bu rafet la, ndax xam nañ ci dara ñun.
Ndeysaan.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, di siyaara kilifa kër gi, Serigne Mahamadou Diop Thiat, di ñaan Yàlla mu sàmm ko, aar ko, taxaw ko, jàpp na ko ci lii mu sumb, Yàlla defal ko kaw njoram.
Allahumma amiin, Amiin.
Siyaaru kër gi yëpp ñu teg ko ci Baye Cheikh Gayri Diall, mu jàllale ko ci Baye Mangone Thiam, mu jaarale ko ci Oustaz Diagne Faye, ñu siyaaral nu kër gi yëpp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Waaye nag bis suba bii wala ginnaaw suba, Cheikh Moustapha, ku ci rey xar wala nga rey ci ginaar wala nga rey ci aw bëy wala nga rey ci aw nag ngir ni da nga koy màggale feetu 31, ngir ni da nga koy màggale feetu 31 ngir jàppalee ko ñi nga xam ñoo lay kii, def nga lu xaraam, def nga lu sa diine tere, def nga lu sa diine bëggut, ndax jàppale ngeen ci loo xam ne pas-pas la.
ñi nga xamante ne si
Képp koo xam nag da nga ni man kat bis bi damaa dëkk ak ay nit ñoo xam ne ci misaal seeni gore ñoom te feeran bokk, samay gore xëy na ñee togg na yàpp wala yooyu wala ndawal, su ma ko toggul mën na noo jooy, mën na noo nangam. Nga xam ne yow yéene jooju nga am, xam ne wax nga xam ne nga am yéene daal njaboot gee bëggoo ñu berndeel leen te sa njaboot, ndax gone xamul dara, gone moo xamul dara, bëggoo sa njaboot moom ñu bañ leen a berndeel, nga ne xaaral ma jënd dara kat berndeel la ko sama njaboot, nga xam ne yéene jooju nga am, waaye amoo yéene màggal bis. Xam nga Loolu daa mat a bàyyi xel.
Màggal bis bi.
Nga xam yow da ngaa bëgg a berndeel sa njaboot daal ci ni xëy na ñii nu dëkkal kat ña ngi ñoom ay ca bari Fa lañ bokk, waaw, fa lañ bokk.
fa lañ bokk.
Te seeni gone ndeysaan gis nañ ñuy raaya kat nangam ak nangam. Kon man kat téemaa jënd ginaar waa nangam bëggal sama njaboot, waaye nag maa ngi seeral Yàlla ni jubluwuma ci màggal bis, jubluwuma ci jàppale seen bis, waaye sama njaboot laa bëgg a bernde. Loolu moom ba pas-pas boo ko amee kenn du la xaraam na, kenn du naa mën na koo def bu la neexee, amul problème. Waaye nag yéen a jële Yàlla xool, kenn ku ne nag xam nga li sa xol. Bu fekkee da ngay nax nit ñi naa lii laa ci yéene, fekk sa xol yéene yaag sama borom In uriidu ila islam ma taatu wa ma tawfiqi illa billah.
fekk Yàlla xam na.
Cheikh Moustapha, kon kaddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf yaa oustaz, kaddu gi am na solo macha allah. Comme niñ koy defee saa su nekk rek ak waxtu mu tombeel rek fii ci li nga xamante ne si rek moom mooy studio bi, ngir yaatal rek saa su nekk li nga xamante ne si mooy jamono ak niñ ciy dundee.
Jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy gis muy maase law ci ñëpp ba teq ñu tax ba jël lislaam teg ci kawam ngir mën cee jël référence. Moo tax ba saa su nekk rek buñ ci teewee ñu laayarante biir li nga xamee ni xam nañ ko ci mën cee waxtaan ngir gëndantiku ñiy woote mën ñoo fàttali mën ñoo tegaat ci raay bi ñu gën koo yaatal rek. Loolu rek moom moo tax ba saa su nekk rek ñu fiy teew ci àjjuma gu jot. Di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi woote ak ñi woote wut, ñi bëgg a woote ak ñi nga xam ñi ngi déglu sax ngir mën cee jariñu ba di fàttali di jariñe li nga xamante ni moo nekk ci biti. Di ñaanal suñ ñaanal ñëpp suñ borom tabaaraka wa taala taxawuñu ba nga xamante ni si lépp loo xamante ni si ak jaamu Yàlla suñ borom nangu ko, lépp loo xam ne safaan la suñ borom wëlbati ko te defal ñu ko ay yiw, te it gën ñoo teg ci yoonu siraatal mustaqim bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, barke borom Tuubaa Mbàkke. Bu ko defee rek suba 9h30 ñu fas yéene ànd ak Serigne Bàcc Massamba Niang. Waaw, acca bisimilah.
Ndax ñii dañuy bàyyi xel émission bi te mënu ma leen a bañ a siyaar.
Waaw, ci lañ bokk.
Muy waaw sëñ góor ak parcelle ka yoo xam nga ko moom.
Ndeysaan, waaw.
Toujours saa su ne.
Moom kay da koy seetaan en direct, ndeysaan.
Da koy bàyyi xel ci internet moom day jàkk toog jàkkaarloo ci internet waaw Sëñ góor moo ngi def si njëg ma ngi ni maa ngi ko bàyyi xel.
En direct kay am ci solo. Macha Allah.
Ak ku ñuy wax Serigne Cheikh Niang.
Ndeysaan.
Serigne Cheikh Niang moom itam ndeysaan dawalkatu camion la. Taalibe sëñ Cheikh Ndigal Sène.
Ndeysaan.
Ku bëgg émission bi te bu njëkk ba léegi daa yàgg rek. Ba ñu doolee topp moom du dul at yii wala.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom maanaam mën naa ne man bi nekkee bool bi jaa ba léegi.
Ba léegi ndeysaan mi ngi koy topp ndeysaan.
Émission bi da koo ñor moom saa su ne fu mu mën di ne. Bu ko déglu ci rajo bi fu mu mën di nekk ma ngi ko ci internet bi.
Macha Allah.
Léeg-léeg mu ma ne mu ma sëñ Bay tey de maa ngi la doon déglu dëkk sàngam foo dëkk ba sax duma ko xam day sori.
Internet ba. Dëgg la ndeysaan.
Waaw, ndax xam nga sa wër kab yooyu fi fii dem day sori.
Ak a leer, ak a leer waa ji
Waaw. Moom itam ñoo ko saa soxna Xadi Sow mii dëkk Mbàkke moom itam toujours saa su ne moom day bàyyi xel émission bi.
Soxna Awa Sow.
Ñooñu ah soxna Awa Sow ak soxna Awa Sow mii ak soxna Xadi Sow.
Awa Sow. Ak soxna Awa Sow ak soxna Xadi Sow.
Soxna Awa Sow mi nga xam ne moom moo jàkkaar rajo bi ñu ngi ko siyaar baax ak soxna Xadi Sow itam moo day bàyyi xel émission bi.
Ndeysaan.
Ak Baye Mor Seck, Baye Mor Seck fan club Baol Média moom itam ma ngi nuy bàyyi xel baax a baax a baax, ma ngi nuy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Kon ñii daal la ñoon mënuñu leen a ba ak ku ñuy wax Serigne Ousmane Niass jaay ko téere fële ci marché Ocass, marché bii ci Darou Manaan, marché Darou Manaan moom itam ñu ngi koy siyaar.
Ndeysaan. Daaru Manaan, marché Daaru Manaan.
Suñu saa ñooñu moom il faut ñu tudd leen. Kon loolu rek laa doon tëjee bu soob Yàlla.
Mënut a ñàkk yaa oustaz, ndax it saa su nekk ki la bëgg te safoo la.
Ah.
Damay faral di wax nekk bëgg naa la rek suur na kël.
Wallaay.
Loo ci teg désert la.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, kon ginnaaw mbëggeel gi moo ci nekk ba ñu topp ñu.
Ah ndeysaan ndeysaan. Ah wallaay ndeysaan. Ah ah.
Wax dëgg Yàlla ñoom it war nañ leen di jaajëfal, di leen di tudd ñu koy dégg.
Wallaay ndeysaan. Ah wallaay ndeysaan. Ah
Ndax ñi nga xamante ni si ñoom lañ koy wax, parce que dañ leen fekk ñuy déglu rajo bi, kenn romb leen xam leen, kooku di ko déglu déggaat seen tur xam ne kii fidèle auditeur la.
ah. Wallaay ndeysaan. Ah wallaay wallaay ndeysaan. Ah wallaay ndeysaan.
Kon it loolu dafa am solo, di leen di bàyyi xel, ndax ñooñu bàyyi xel moo tax ñu bàyyi leen xel.
Ah wallaay ñu bàyyi leen xel. Ah bañ a bàyyi xel.
Su leen neexoon mën nañ ñoo xam te duñ leen xam, waaye ginnaaw Yàlla dogal na ba xamante bi am rek, faaw ñuy saafonte te di ko wax ba ñëpp dégg ko.
Kay. Ah macha allah.
Loolu nag moom moo tax ba saa su ne buñ ci tollee rek képp kuñ ci war a tudd rek nañu tudd.
Wallaay ndeysaan. Ah wallaay ndeysaan.
Du ñàkk nañu fët fàtte, ndax doomu aadama suñ borom a ko moo ñaale lool.
Ah ah. Moo ko mooñaale loolu. Ah mënta ñàkk.
Waaye it saa su nekk rek ku ñu déggut wala tudduñu la rek jàppal ne lu ñu fët la, te it xañ na dañoo egsee gut ci yow rek.
Ah wallaay ndeysaan. Ah ah. Luñ fot rek la. Wallaay ndeysaan. Ah ah.
Waaye suñ sañoon ñiy bàyyi xel ñëpp ñu leen di tudd, wute leen benn une heure de temps rek jékki-jékki tuddal leen tur yi, rappelé tur yi ba mu jeex tekk yow oustaz.
Allahu akbar. Ah ah boo xam ne
Loolu daal amoon nañ ci yéene, moo tax
damay bàyyi loolu moom damay bàyyi xel ba sama suuru anniversaire incha allah rabbi.
incha allah rabbi boobu liste lañ koy def
Boobaa émission spéciale lay doon nga di ma waaw nga di ma posé question may tontu.
bu soobee Yàlla.
Loolu yàggatul du ma wax dat ba rek waaye yàggatul sama suuru anniversaire. Yàlla ci Yàlla yóbbu.
Incha allah rabbi buñ ci àggee.
Waaw émission spéciale lay doon lu xaw nu ko waxee nu ko ci waxee noonu moom lay doon incha allah rabbi. Bu boobaa nag dañuy may auditeurs yi nag kii yu bari ndeysaan yoo xam dañ leen bàyyi xel.
Incha allah rabbi bu soobee Yàlla. Incha allah rabbi bu boobaa soobee Yàlla des na ci yaatal bu baax. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Waxtu wi moo xocc ba àgg ci ca xaabaabal sax mën naa ne suñ sañoon ànd ak yéen ba bët set, ndax it lépp njariñ la. Waaye nag lu jiw a jeexut jógu fa. Ñu tàggatoo ak yéen tàggatoo bu tàggalikoo, danañ fi dellusiwaat incha allah rabbi suba incha allah rabbi ñu toppaat ñu ci bu soobee Yàlla bu ñu xëyee suba ak Oustaz Diagne Faye bu ca jógee rek ñu ànd ak yéen ndongole Moustapha Thiam ci li yitteel sama gox. Ñu ànd ci rek ak Serigne Bàcc Massamba Baye Fall bi ci jafe-jafe goxam, ñu fas yéene ko yaatal ba kilifa yi mën cee jot ba mën koo saafara. Buñ ca jógee rek demaat ci yeneen jafe-jafe incha allah rabbi. Rajo Baol Média noonu lay tukki. Bu ko defee rek ñu bàyyiwaat xel ay émission spéciale yu ñu nar a def suba incha allah rabbi, yaatal rek comme li ñu doon waxtaane, yaatal rek li nga xamante ne si rek moo jëm ci at mu jeex mi. Ginnaaw mi ngi ci bopp yi ba ñëpp jàpp ne at ma jeex na, ñu fas yéene ànd ak ñoom it ngir yaatal ci fànn bu nekk. Fans club beeg képp ku mu mën a doon rek ñu ngi lay fi invité, ndax dañ ciy soxla ay waxtaan yu yaato yaato. Kenn ku ci am jot rek mën ngaa ñëw bu 14h xasee ba jot daal 16h jëm minuit ba set sax bu leen neexee mën nañ koo fanaane ngir rek ay waxtaan yu jariñ askan wi incha allahu rabbi. Personnel beeg ñëpp rek kenn ku ci nekk rek war nga fee teew ngir ñu yaatal liggéey bi incha allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
على وسيلة الأنام وخصه آه وخصه آه وخصه بأعظم